Beneen yoon fii ci Africa TV, ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne da ngeen ko taamu lool. Suba bu nekk bu waxtu bi jotee, dañ dee am mbégte ñëw ànd ak yéen waxtaanee réew mi, waaye it def taxaw seetlu ci tolluwaay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi, waaye tamit ci kolute bi, ci ni ngeen di ñëw gunge suba bu nekk ci waxtu bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak ñun ci jotaay ji. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, waaye tamit di leen jaajëfal ci safo bi ak ci kóolute bi. Tey di àllarba, yemook 22 fan ci weeri mai 2024, mu nekk midweek edition bi. Ñu fas yéene waxtaanaat lu am solo ci réew mi, ci tolluwaay bi ak xew-xew bi, comme ni ñu koy àndee ak yéen ci ni ma ko waxee suba bu nekk. Ñu profité ñaanalaat ñëpp jàmm, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat, nekk ci kër yi ak ci hôpital yi fu ne ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla bu baax, ñaan Yàlla mu delloo leen seen sago. Waaye it ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu, nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile Two Central Prison, di ñu bàyyi xel, di ñu wettali ko suba bu nekk. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla bu baax, ñaan Yàlla mu teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen activités. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, noonu la ñoo def rek, jox kàddu gi suñu naataango Modou Mohamed Niang. Xam ngeen ne moom la ñoo feggoo suba bu nekk ci jotaay bi, ñu waxtaanee lu am solo. Waaye yéen tamit askan bi am ngeen ci wàll bu rëy, ndax yéen a tax ñu nekk, yéen a tax ñu toog fii suba bu nekk di wax ci réew mi, te yéen a suñu doole. Noo tax duñ leen mën a fàtte benn yoon, waaye tamit duñ leen mun a jaajëfal bu baax, waaye tamit gërëm leen ci ni ngeen taamoo kër gi, waaye surtout tamit di jotaay jële di Good Morning Africa programme bi. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi tamit mënuñ leen fàtte, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi and of course ci feedback bi tamit. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loolu. Incha Allah léegi nañ yegg si ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee bu incha Allah ñu yaatal ko bu baax a baax. Ñu ngi tamit séntu suñu gan, bu yegsee ñu dalal ko, war a waxtaanaat lu am solo ci réew mi. Su ko defee, jox Modou Niang kaddu gi rek mu nuyoo. Moom nag borom tur yu bari la, moom directeur la, vice président la, ak tamit mun naa sax seen sëriñ la tamit si ñenn ñi sax, waaw.
Mbaaru.
Waaw, xam naa taaliba la ci ñeneen, waaye sëriñ la ci ñeneen ñi.
Taalibe gi gën a bëri, gën a siiw de.
Mbaadu, naka nga def?
Fen fen.
Macha Allah.
Ah waaw, movement bi nag boobu xanaa du taxaw nag.
Ban? Waaw, movement non, dina taxaw incha Allah. Dafa am bu ñu nekk di boobu lañ bëgg a mu, xam nga bu tàmp nañ benn tànk bu war a dooleel si national language boobu taxaw na.
Waaw, boobu
benn tànk dañ bëgg a mu gën a ba mu commencé dox. Ñu ñëw nag ci taxawal askan bi fii ba balaa at bi di jeex dina taxaw, parce que fu ñu jëm dafa interesting trop.
Dafa interesting, waaw.
Waaw, fii ak 2026.
Waaw, parce que bëggatuñ politiciens yi ñëw jëfandikoo askan bi rek.
Waaw, loolu moom.
Na leen fa ñu nekk mu naxari dem. So loolu moom foog ñu fexe ba nit yi Gambien si xam seen boppa nag.
Bu baax a baax.
Jëfandikoo bi war faa yem, spécial jigéen ñi. So loolu moom dina am solo bu baax. Jërëjëf Amadou, ma jaaree fa rek nuyu la, nuyu ñuy seetaan Eye Africa TV si réew mi ak bitim réew yëpp jamono ji, moo xam yaa ngi sa biir néeg wala sa moto wala sa mobile wala si 105.5 Eye Radio. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ñëwaat si kër gi fii bu ànd ak sant Yàlla moom mu ñu may ñu ñëwaat toog fi tey. Ñu ngi ko sant bu baax, julli si sangam bi Muhammad alayhi salaam la, ziare kilifa diine yi ak kilifa aada yi, jiital si borom Madinatu Anwar Sayid Omar Bun Kebe, ñaanal ko Yàlla yokk leeram sa fa mu nekk foofu. Ziar xalifa ba Mouhamadou Bassir Sayid Kebe, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal jàmm, Yàlla yàggal ko suñ kanam bu baax. Am mbégte Amadou feggoo ak yow si programme bu am solo bi di Good Morning Africa, nga xam ne àddina dañ koy bàyyi xel. Di la si nuyu bu baax, di la si siyaare, di jaajëfal Gambien si bu baax, rawatina ñu nekk bitim réew jàpp si combat yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Comme noo ko waxee, ñu nekk si lopitaan itam ñu ñaanal leen, parce que am na ñu nga xam ne ñu ngi si lopitaan yi, dañ day wettali ko Good Morning Africa. Foo xalaat si lifin bi, parce que am na nga xam ne Kawur la nekkoon si lopitaan bi. Foofu lay doon seetaan suñ programme bi. After yëg naa ko, ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ba Bansang Basse yëpp ñu nekk si lopitaan yi, ñaanal leen Yàlla may leen wér, delloowaat leen si seen i njaboot si barke Seydina Muhammad. Comme noo ko waxee itam, ñu nekk si këri nattu yi, muy kaso yi nga xam ne dafa yàgg, mbiri kaso lu yàgg a yàgg la, ñoom itam ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm.
Ñaan Yàlla moo leen teg nattu bi, Yàlla mun na ko teggi, Yàlla na ko Yàlla teggi, delluwaat leen si seen njaboot. Gis nga soo fa demee, Amadou, di nga gis nga xam ne boo ko laajee du xam lu ko fa yóbbu. Comme bi ñu demee Tanka Tanka, gis fa benn waay dégg delay bu kootam bi yàgga si foofu noonu, mu ooma, because daanaka xam naa ne ku ñu yóbbu Tanka Tanka rek xel mi xaar na li fin tuuti. Mu ne ma: "Xam nga man lu ma indi fii?" Ma ne ko: "Non." Mu ne ma ne: "Fii suma case bi dafa yàgg, attewuñ ma, waaye man awma problème te fu mu nekk nii tane naa. Dama maa jox sa nomba, man dama bëgg suma case bi mu Mu jeex."
Mu jeex.
So dama ko jox suma nomba because loolu soxlaam la. Nit yi diñ bëree moom mu ooma, dama ko mujjoon ma xam ne, you know, maybe some people ñu ngi fa am problème, you know, maybe seen case yi delay yi mun na ko cause, because su fekkee ne yow xamuloo lu la fa yóbbu, ñu tooñ la yóbbu la fa, dafa xaw a yéeme trop, Amadou.
Waaw, definitely.
So moo tax béréb la bu nga xam ne Yàlla moo fa dee def ni nattu te kenn jombut fa, you know, because léegoo léeg incident yóbbu fa nit, léegoo léeg ñu tooñ la sax yóbbu la fa, léegoo léeg ñu tuumaal la yóbbu la fa, léegoo léeg nga def tafaar yóbbu la fa, léegoo léeg nga def njaaxum ñu yóbbu la fa. Xam nga yooyu yëpp dafa utee. So loolu yëpp mun na faa yóbbu nit. Su ko defee ñoom ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla teggi, dem ba teggi natt yooyu, delloo leen si seen famille bi nga xam ne duñ defaat li leen a wala musal leen si li leen a yóbbu foofu, parce que ay doomi aadama lañ comme ñun, comme nuñ ko doon waxee. Gis nga keroog bu ñu fi indee Hemda, ñuy taxawu askan, maanaam ñi nga xam ne seen xel dafa génn, nekk si mbedd yi. So many people, am na koo xam ne nii ki sax mu la doon nuyu sax, xarit yi suñ toomaa la jaamaan yi.
Ok.
Matar.
Waaw.
Gos daf ma call, appreciate ko trop, ba dama ko link ak gars yi, mu ne moom itam dina si try, you know.
Mu jàpp ci.
Jàpp si, def si lu mun, parce que moom loolu dafa yàgg a nekk li fi nam mébétam pour di dimbale ñooñu. Te mu ne ma léegoo la nga gis ay lam, waaye nga fan yii gars yi ñu ngi am kuñ daje naa. Amadou, ay bulong la def si baaraan bi, mu ngi néewi. So gars yi ñu ngi koo génnee. Am na, yaakaar naa beneen baaraan bi sax su yaaxoo du ma beeta. So te yooyu yëpp ma ne exactly lii la ma Matar doon wax, mun danga si dee gis ñi nga xam ne jaaro yi ñoo takka daf leen a sonal.
Dëgg la.
An ñooñu si famille li leen jógee. Te wax naa la keroog na la ne lépp lu Yàlla bind doomu aadama moo ko gënal. Ifin booy tëdd si mbedd mi ba di frame bi doomu aadama moo nekkul caaxaan.
Wallaahi.
Frame bi ñu bindee doomu aadama, loolu Yàlla rek, doomu aadama rek la ko bindee. So beneen frame bu dul moom rek bu bëlee ko ko gënal. Te photocopie la moom daf ko wax. Luy sa photocopie nag foog nga fonk ko. Doomu aadama photocopie Yàlla la, because si foofu la ko bindee, si nataalam. So su ko defee fonk leen dafa am solo bu baax. Waaye àddina bi wala Yàlla moo ko tëralee, nattu yi dañ dee bari. Yal na Yàlla teggil ñu yëpp si barke Seydina. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziare, parce que ñëpp a dee bàyyi xel programme bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Amadou, di la bàyyi rek tey nga indi li ñu amal askan bi. Bu si xajee itam ñu ubbi leen line bi. Man daf maa neex may déglu luy jógee si ñoom. Because bu fekkee ne ki jàkkaar la yow ngay wax moo la ëpp xam-xam.
Waaw.
So da ngaa bëgg di jëlee si moom.
Waaw, bu baax.
Waaw, te ñoom wax dëgg Yàlla lu ñu am lu nekk si ñoom, bu ma ñemee sax mën a nekkul si ñun.
Déedéet.
Du ma ne man sax, waaye nekkul si ñun.
Waaw, tigi.
So kon dafay baax trop ñuy déggee si ñoom.
te loolu mooy Te waxkat bi, déglukat bi rek la am.
Yeah, of course.
Waaw, Di ci profité tamit di nuyu suma ewuloore ñi nga xamante ne depuis Kora FM.
di ci comme noo ko doon waxee rek, doolee jën ndox. Ndeysaan, ndeysaan.
Démb rek laa ci mujjee dégg kenn. Mu am ci mbégte.
Loolu mbir la de.
Ñu yàgg di ma déglu ci radio bi, gisuñu ma. Ñeneen ñi ba léegi gisante woon, waaye ñu ngi wax téléphone.
Oh, yes.
Apprécier lu ñu yàgg a def ci media bi, ci radio bi, surtout sports. And then eventually ñu doon ñaan Yàlla nga dem ba ci nekk télé. Ñaan yi nangu, kon ni ma koy waxee ba tey ñu ngi fi
toog. Boo time yaa ngi def Fast Track de.
Waaw, ah?
Nu mu tuddoon sax?
Fast Track Sports.
Waaw, Fast Track Sports.
Waaw.
Waaw, time boobu kay yaa ngi si safoon sapp nag time boobu.
Waaw, gis nga.
Ñun tam ñu nekkoon fi di def yeneen.
Waaw, exactly.
Nekk si làmb ji yooyu noonu, waaw. Non, is àddina la. Jaar jaar la. Waaw, fu nekk da ngaa jaar rek romb. Waaw.
Waaw, xam nga.
Yal na Yàlla rafetal yëpp rek, maye mujj bu rafet.
Waaw. Di leen gërëm ñoom ñëpp ci ñaan yi.
Amiin, waaw.
Di wax ne Yàlla nangu ñaan yi yëpp ak yéene yi.
Amiin.
Ñu bokk ko ñun ñëpp. Yàlla defal ñëpp jàmm. Loolu dafa am solo.
Dina am solo bu baax.
Ñëpp am ci gis-gis ak yokkute yu am solo. Loolu mooy Gambia, loolu mooy réew mi.
Waaw, dafay am solo, waaw.
nit tamit Booy def dara, nit ñi di apprécier, yow tamit loolu nga ci am, parce que tamit nit ñi ñoo tax ngay def li ngay def. Moo tax ñi nga xamante ne dañ di ànd ak ñun, duñ leen mës a bàyyi gannaaw, waaye tamit foog ñu gërëm leen bu baax ci ni ma koy waxee, safo bi ak kóolute bi surtout ci jotaay ji ak of course leneen li nga xamante ne EyeAfrica def koy taxawee. Waaye parce que tamit li gars yi di wax ne, naka la.
Daat sax lu yëngu na le.
Li ko yëngal
ko yëngal ëpp doole. Ñun tamit ak lu munta xew, Afrique moo tax ñu mun fee toog ak yooyu.
Of course.
So lépp lépp du dara, ñun duñ ci dara, ay Afrique Su ko defee moo tax loolu tamit lu am solo la.
la. Waaw, definitely. Lu am solo la,
ñu koy bàyyi xel. Mu ngi noonu. Su ko defee tey ci jotaay bi, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñaanal leen jàmm bu baax, di sàkku tamit ñaan ci yéen, di nuyu kilifa aada, kilifa diine yépp, ñi nga xamante ne tamit am na ay kilifa yu mag, dañ di ànd ak topp jotaay bi.
Waaw.
Definitely. Léego léegi dama see tas ay kilifa yu bari di ñu ñaanal.
Di ñaan kuñ dajaloon Kololi.
Waaw, exactly.
That Mr Gueye.
Mr Gueye,
si xew yi doomi buur bi.
Exactly.
Buur ñu ngi ko ndey moom tam. Mr Gueye boobu tam xam nga mag la. Waaye gis nga keroog cër bu mu joxee. So loolu lu am solo la am.
Waaw, kon ñu dem ci waxtaan bi, ndax suma gars yi ñoom teel nañ dugal point bi. Bi nga xamante ne foofu lañ bugg a tàmbale. Waxaguma ko sax, mooy Gambie am nañ coach bu bees. Ki nga xamante ne moom moo replace Tom, loolu ngeen di gis noonu. Dama comme dugal nañ ko rek, ma ne xaaral ma man ma yegsi si.
Yegsi si, am na solo.
Ñu ñëw waxtaanee ko ci mbir mi. Of course mu doon lu am solo. Gambien si ñu ngi ko doon xaar. Gis ngeen ne GFF noonu lañ ko annoncé démb. Moom mi nga xamante ne doomi ay Northern Ireland, foofu la jógee, waaye tamit yàgg na nag coach ay réew yu bari ci Afrique. Ci jaar-jaaram, ci niñ ko waxee, jaar na réew bu mel nii comme Sierra Leone, Uganda ak Rwanda. Ba balaa mu doon jël national team bi, mu ngi woon Kenya di fa coach benn team, mooy Gor Mahia FC. Ñoom ñi nga xamante ne jamono ji ñoom ñoo jiitu ci ligue boobu foofu. Waaye ci bataaxal bi nga xamante jógee na ko ci ministry bi, of course, ak GFF, wane nañ ne dina tàmbali liggéey 1 fan ci weeri June, te 2 at contract lañ ko jox, moom mi nga xamante ne mooy coach bu bees bi, moom ngeen di gis noonu, ci nuñ ko waxee. Of course nag liñ ko task mooy mu responsible 2025 AFCON qualifiers yi ak 2026 World Cup qualifiers yi. Loolu lay tàmbalee liggéey, te daanaka du am sax pour mun a waaj lu bari, ndax suñ match bi, next match bi daanaka jot na. Dafay ñëw rek mu tàmbali li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Mon Ñang mu ngi noonu. Finally am nañ coach bu bees. Ñu bari ñu ngi doon xaar nag pour ñu this time jël Gambian mu doon coach, waaye beneen tubaab lañ indi. Tubaab moom moo fi nekkoon, beneen doomi réew, moom moo ñëw pour mu jël li nga xamante ne moom mooy suñ national team bi. Ñu gën koo xamee si Jonathan McKinstry, McKinstry, moom moo nekk coach bu bees bi. Gannaaw bi nga xamante ne Tom tekki na ndomba tànkam ba dem ci beneen réew di fa tàggat seen national team coach.
Jërëjëf Amadou, am na solo. Mun naa wax ne lu bëri Gambien si doon xaar du loolu leen am tey. Because nuñ ko yàgg a gisee, dañ gis ne dëkki Afrique yi bëri léegi dañ xala daw foreign coach, dañ dee bugg a jël seen ñi nga xam ne ñoo play si seen dëkk yi ba bàyyi, ñëw jël ñooñu ñu defal leen coach. And exemple bi si Afrique bari na, because soo ko cegee Sénégal, Aliou Cissé am na Africa Cup of Nations te yàgg nañ jël foreign coach, amuñ ko. Afrique Coast gi foreign coach moo fa nekkoon, waaye gi nga ndam bi nga xam ne seen ku toppoon si coach bi ñëw def ko, nekk Ivorian, soo ñëw jël team bi win ko. Soo loolu rek dafa daloon xeli Gambien si ak ñu rafetoon njortu xeli Gambien si ne dinañ tànn ay Gambien mu ñëw nekk coach. But amul problème, lii la ñoom ñooy tànn, lii lañ jël.
Waaw, parce que ci nuñ ko waxee, tànneef bi tamit nekkul ne dañ jékki-jékki rek tànn. Buñ ubbee application bi, foog naa am nañ lu jege 100 ñi nga xamante ne bëggoon nañ, ñu tànn ci juróom ci ñi nga xamante ne sax foog naa kenn ci ñoom Gambien la, xaw ma la ñaar ci juróom ñooñu lañ
sa. Ñan ñoo dee passoire loolu?
GFF dañ am seen committee bi nga xamante ñoom ñoo responsible loolu, su ma juumutee.
Lu ma gëm rek, Amadou, mooy ne suñ bëggoon a tànn Gambien, dafa easy trop pour ñu am Gambien.
Ci naka?
Ku nekkoon Liberia def na jaloore Liberia. I don't know that Mustapha, I don't know.
Ah non, waaw, Keba, Keba.
Yes.
Naka sax?
Kooku xam nga ne waaw. Something Mbodj am na. Suñ bëggoon a tànn Gambien, jarul sax ñuy tender, because lii tender bi moom gëw ma ne sax is something loo xam ne important na si. Wala loolu la luwaay wax.
Waaw, xam nga affaire yi.
Tànn moom, bu fekkee ne yow yaay tànn ki leen.
Affaire yi ci kayit la ñoo xool, qualification.
Of course, we have I know.
experience. You know, yooyu yëpp foog ñu seet sa jaar-jaar ak li nga fi li nga amagum ci football.
Non, am nga li am na coach yi ñëw, coach yi ñëw amuñ jaar-jaar te wii neen ko.
Xam nga tamit coach Waaw, loolu la. Non, waaye dana am fu ñu am jaar-jaar, for example.
Yow, Aliou Cissé bu moo ñëw, ban team la coach? Aliou Cissé bu moo ñëw, kan la coach?
Aliou Cissé coach mu ngi noonu coach seen under 21 bi de team yu ndaw yi, mu wone fa results.
Amuñ ku mel ni Aliou Cissé ku wane results si team yu ndaw yi.
Non, fan si ñun fii am na.
Mbodj amul.
Am na, am na.
Man am nga xawma si kenn, seen tur yi lay dégg noonu.
Matar Mbodj mu ngi am rek.
Ku nekkoon Liberia.
Est-ce que moom apply na? I don't think so, but fii moom Ki gënoon a fes, Idrissa Sonko lañ waxoon, moom moo apply, moom am na qualification.
Anyway, lii am na already. Ah, something. Anyway, there are so many Gambians yi ñu mënoon a coach, waaye amul problème. So lu ñu yaakaaroon si Gambians, so neen fexe ñu gis ko fii. Mbaa lu may laajte kay, ndax si biir bataaxel bi melut ni Tom nga xam ne si ñun si Johnson yi lay dajeeg suñu gars yi.
Non, foog naa loolu yëpp gars yi dañ ko sóoraale.
Loolu doom, waaw. Appoint coach, coach bu du ñëw sa dëkka ndax di jël plane ñiy dajee si Johnson ànd dem. So loolu su fekkee ne loolu la tam, loolu ndax mu ngi si bataaxel, parce que man
Kii bokk na sax ne li mu war a def mooy dana tàggalaat, dafa war a tàggat coach yi nga xamante ne sax yu ndaw yi fi nekk ci réew mi, local coach yi. Daf leen war a traînaale moom.
Voilà, yooyu daf si war a bokk de. Ba jël coach bu nga xam ne nii du fi ñëw, du kaam ak gars yi, moom dafa wax gars yi baax na, baax na ñu mit parab sangam, jël fly dem fekk fa, du visite Gambien si, du seetaan suñ football bi, du seetaan suñ ligue bi.
moom loolu moom dana fi Loolu tamit.
So loolu, ndax loolu façon bu dee façon boobu.
Loolu tamit nangutoo moom moo ko defoon. Loolu lañ nangutoo.
Moo tax ma ne mbaa
Waaw, non, foog ma ne loolu, waaw, foog naa this time learn nañ from that mistake, because xam nañ ne Gambien si amoon nañ concern boobu.
Of course.
So duñ mun a defaat lu mel noonu, ñëw indiwaat beneen coach te du fi toog, mu toog Non, loolu laa wax.
Ba pare du seetaan suñ ligue si.
Moo tax da nga gis ne Tom dafa amoon problème sax pour indi seen local base players yi ñu bokk ci team. Even su fekkee ne ñu ngi perform sax, te réew, you know, réew yi bari dañ ko dee def.
Of course.
Loolu ngay mayee player yu fi nekk moo opportunity, moo confident, ñu xam ne am na ni ngay performer ci ligue bi, am nga opportunity pour play ci national team bi. Ñu oo la sax, boo play wuloo sax, waaye mun nañ laa oo pour nga laan, nga am experience.
Waaw, yooyu Xëy na dinañ bàyyi xel yooyu.
la toll ci yeneen level. Yeah.
The best thing mooy ne lu ñu bugga, li ñu yaakaar bëggoon ko si Gambien bi, su fekkee am nañ ko si ku nekkul Gambien te mun koo defal réew mi, loolu leen soxla. Loolu su nekkee am na fi ba pare, ñu contrat bi dinañ ko leeralal Gambien si, xam naa. Wax ñaata leen koy fay ak secondly naka leen bëgg a mu jiitee suñu team bi.
Waaw, loolu yëpp.
Benn toog si réew mi, bu fi toogut itam di seetaan suñu match yi, di tànn suñu xale yi fi des, ba pare itam di dem tukki seet naka laate sax suñ play yi nekk outside, xam ñu nekk si ligue si di play, ñu nga xam ne ñu ngi perform ak ñu ko ñu ngi yëfut. Loolu yëpp su fekkee bokk na si mbir dina nekk lu nga xam ne amoon gën na bàyyi xel. Waaye xam naa ne comme que saa bokk na si muy train suñu local coach yi, kon yaakaar naa ne loolu kooku dina toog si réew mi, lu bari dina ko def si réew mi kon, because su dul loolu fooy trainer suñu gars yi, loolu tam na si am solo. Su fekkee loolu yëpp bokk na si, alhamdulilah. Anyway, yaakaar bu ñu am si moom, yal nañ ko si gis rek lu si Lu si kowe si njort.
Amiin. Rek la yal nañu jig.
Waaw, yal nañu jig rek.
Waaw, parce que yaakaar ak lu munta xew te moom jig nañu.
Waaw.
Waaw, after mujjeentel bi neexutoon. Gambien si demoon nañ ba discourage ci moom, commencé di ko criticize, approach bu moo def baaxul, nangam nangam. Dem na. Waaw, which was very understandable tamit, parce que am na fu nga xamante ne moom tamit lu mu doon def daanaka ak player yu ñu am ñu bari, surtout techniciens si, dañ jàppoon ne loolu waroon na mun a ci.
Waroon na mun a ñàkk.
So kii tamit ñëw na léegi, yàlla nañu jig. Xam nga loolu tamit is another thing, waaye ci jaar-jaaram dafa mel ni xam na African football, loolu tamit def ci am solo. Am na experience. Xam nga soo African football continent boo demee ni ñoo play ak beneen bi dafa ute, te moom yàgg na Africa, jaar na Sierra Leone ko ni ma ko waxee, jaar na tamit fi nga xamante ne mooy Uganda, you know, ak Rwanda tamit, you know, I think, yeah, Rwanda instead Uganda, Sierra Leone, Rwanda, Bangladesh ak yooyu yëpp, ak of course Uganda tamit jaar na fa. So am na experience African football. So the rest is dafa ñëw rek mu dugga ci liggéey bi nag, parce que ñu war a play ñun suñu World Cup qualifiers yi against Seychelles, you know, foog naa on the 3rd suñ lu ma fi gis.
June.
You know, June, waaw, on the 3rd of June, then on the 10 ñu war a dem Gabon play fa. So and tamit sadly moom tamit first match am bi du ko mun a play tamit ci Gambia.
Because of what?
Stadium bi parewul.
Te dégg naa stadium bi dañ laajte waat ay lu dem daanaka si luñ dugaloon si liggéey bu njëkk bi si xayma bu em si million.
Waaw.
Si loolu.
Nga mistake Liggéey bi nuñ ko defaree woon bi yëpp, CAF ñëw ñu ne leen lu bari dañ ko def, loolu warutoon nekk wala dañ ko war a defaraat.
pour dugalaat ko.
So yooyu yëpp dafa laajtaat cost.
Moo tax liggéey bi mu gën a slow. Phase two bi nag, ministre bi déglu naa ko, mu ne affaire yi tàmbaliwaat na, xaalis bi am na léegi, liggéey bi sori na. So waaye mu ne daal dem na ñëw na fii balaa August, I think precise na fekk everything pare. Su next match bi in September ba moom mu ne am na yaakaar ne, you know, bu fekkee ne leneen amut, danañ mën a play fii. Waaye suñ next match bi fii la waroon a nekk, waaye because stadium bi parewul, danañ dem feneen play ko. Xaw ma nag fan la, waxaguñ, maybe Morocco. Kon foofu la ñoo lu bëri gën a play suñu home match si, wala ñu dem beneen réew comme ni ñu ko defee suñu laaj match. So yooyu nag du suñu advantage, but comme yàgg nañ koo def, xam naa coach bi tamit dana ci taxaw, jama seet naka lañ ci amee results yu baax. Loolu rek moom moo ci am solo. Lu des after mun nañ koo waxtaanee suñ biir, right?
Waaw.
Waaw, xam naa nag lu bari nag xew na si suñ football bi, gars yi dañ ko raba raba rek teg ko noppi.
Yeah, of course.
Loolu moom surtout ci askan te loolu baaxul ci réew.
Baaxul de.
Am na lu bari dañ ko dem lomos lomos nii rek, raba raba ko rek, ñëpp noppi di seetaan.
Baaxul de.
Am na li nga xamante ne dafa laajte woon ñu waxtaanee ko, waxante ci dégg. Affaire yi mun a tegu ci yoon. Man dama lay wax moo ci ne Sénégal, li tax seen football bi tey ñooy dominer Afrique, bokk na in 2008 bu ko Gambia teree dem Africa Cup of Nations ak World Cup.
Dañ tojante ay bopp.
Dañ tojante seen bopp. Waaye lu garaaw laa mën a wax. Si lañ
Plateforme si ñoom ñu mel ni ñoom Gomez.
Ñoom.
Xam nga time boobu si laa gis Gomez sax. Gomez ku nekk Cheikh Tidiane Gomez.
Waaw.
C'est ñoom seet, waaw. Kooku nga xam ne sax daanaka rival la.
kooku Ba Aliou Cissé win cup bi mayu ko jàmm. Parce que daf ko musut a gamu, jàppoon na ne sax moom yelloo woon pour ñu jokk. Waaye pressure yu mel noonu moo tax Aliou Cissé taxaw ci ba tey result si ñëw.
Pressure yu mel
Lim defagum ci en tant que sénégalais ak coach, benn coach mosu ko def ci history. Indi leen Afrique Cup, dem yóbbu leen ñaari final yu toppalante, dina ñëw win beneen bi.
Ba pare boole ko dem World Cup tamit.
Exactly, dem World Cup ba dem ba quarter final. Record bi nga xamante ne amoon nañ ko.
Si sa jamono nga mun a select ñaari team.
Waaw, loolu laa la wax.
Ñaari international
So da nga gis ne loolu dafa am solo, waaye su fekkee ne ñun masla bi ak xaw ma naka laa ko waxee, yow Afrique
So du fa jógee nag, te li ma la amal Amadou mooy ne
nga dem national international tournament, nga play ñetti matches yëpp nga lose ko. Xaw ma benn nga is it, waaw, yeah, wala benn leen draw, waaw, non, ñetta.
Gars yi dañ foog ne nag Dañ foog ne problème bi Tom rek la woon, non.
léegi ah. Non, du Tom
gars yi bu ñu demee fu ñu demoon sax, fu ñu mujjee dem ba Gambien si di woon a GFF must go. Problème boobu gombo wérul de.
Non, wérul.
Gombo bu wérul parce que penco wuñ ko, waxante wuñ si dëgga, dañ ko raba raba bàyyi Gambien si. Xam nga Gambien moom.
Nga waxoon.
Gambien moom, waaw, moom.
Waxoon naa leen ko fii yéen ak
moom day fuuxal rek, moom day coow. Bu dara xewee day xewal, ñëpp dinañ jóg coow, waaye amuñ benn action. Soo léegi nag suñ kilifa yi dañu ràññee ne ñii bu ñoo coow bàyyi leen rek, buñ pompé ba fees, gis nga dañoo nekk di rës di rës, bu ngelaw bi sax ina bi demee ba jeex rek dootoo dégg coow. Te système boobu suñ ko génnewut si ñun dara du fi baax. Te GFF must go is something lu nga xam ne mu ngi si xoli Gambien si.
Waaw, ñu bari daal bëggoon
Yeah, because buñ demul sax bon neen waxante dëgga ba lu bëri di xew du doon xew warta nekk di continuer. Ñu waxante dëgga, te suñ waxante wu dëgga, anytime bu problème amee rek, problème yi barki démb yu last year yi yëpp ngay boole. Mooy tax nit ki di teel a toj first step, and that moment nit ki su feesee mun naa fees lu bëree bëri.
GFF mënoon nañoo ñàkk a dem sax, waaye ñu wax. Wax lu xew.
Waaw, nga Waaw.
Wax Gambians, parce que am na ñi nga xamante ne ba léegi ñu ngi wax ne war nañu am ay reports. Reports yooyu ndax génn na ba léegi?
Non, ñun kay Amadou.
Don't even know. You know?
Yéeme na.
You know?
Mooy loolu.
Xaalis buñ ci dugal ak lan moo xew.
Ana ñoom sax doon déggoo naa ñu naan dañuy yóbbu ay kaaf li fi nag seen report bi baaxut ak dañ koy yóbbu cam.
Gambia la. But anyway, congratulations to the new coach and of course GFF. Ñoom tamit ñoom ñoo def process bi yëpp, ñu collaborate ak the ministry. Ministry bi ñoom ñooy fay coach bi, ñoom ñoo responsible everything ci li coach bi liñ ko war a jox. I hope ne everything dina dem smoothly. Liñ ci yaakaar tamit, kon niñ ko waxee, yaakaar lañ am ci moom. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla nañ am ndam, nañ mu jig ñu. Bu ñu jigee Gambie yëpp dem naa dinañ kontaan, danañ fàtte lu passé, mun a concentrate ci li nga xamante ne moom mooy ci suñu football development bi tamit, parce que loolu dafay am solo. Waaye du mun a ñàkk, xëy na bu demee ba suñ after suñ first game bi wala suñ first game bi buñ cee dugga on the
Moom nu mu tudd sax nga ne?
Jonathan, xam naa boobu mooy gën a yomb ci yow.
Waaw, tur boobu mën na gàtt rek.
Waaw.
Bu guddee kay dara laa si mën.
Waaw, because McKinstry boobu moom
Waaw, boobu bu ma ko indil sax, Jonathan rek doy na.
Waaw, because
boobu du ma ko fàtte, bu ma ko buggee fàtte rek.
Waaw.
Mooy use, xam nga Jonathan amoon Nigeria de.
Waaw, non, seen président bi moo nekkoon Jonathan.
Waaw, loolu su ma ko fàttee rek indi tur boobu, jeex na tàkk. Waaw, bu si des moom soxlawu ma ko sax. Du ma ko man.
Waaw, boobu moom xam naa ñu bari dinañ ci balaa, waaye miinal la rek suñu demee, because Tom tamit.
Non, Jonathan rek Xanaa moom itam ñu tuddee ko Goodluck Jonathan. Ñu tuddee ko Goodluck Jonathan rek.
Mbaadu.
Waaw, moom.
Waaw, xëy na, waaw,
Nañ ko ko tuddee, wish ko Goodluck Jonathan rek. Waaw, ñu tuddee ko Goodluck Jonathan ndax ñu am luck.
Waaw.
Bu baax na de.
Waaw, of course. Waaye Goodluck Jonathan nag yàggut Nigeria de, benn term rek la fa dem mu dem. So xaw ma nag.
What do you mean?
Ah, léegi kay moom seetaan rek.
Ah, waaw, anyway daal, nañ ko solal boobu rek.
Waaw.
Dañ ko may boobu rek. Goodluck Jonathan, waaw.
Acca boog.
Gambian coach.
Waaw. All right. Mu ngi noonu, su ko defee, that's the news. Finally and eventually we have got to a new coach, football coach, replacing Tom Saintfiet, who has gone since after the AFCON. So our new coach is coming. We wish him good luck and hope ne he'll get us the desired results. We want to be at AFCON. Léegi Gambia, loolu moom, xam naa ne loolu moom moo nekk one of his biggest, because a World Cup moom, boobu moom daanaka pare nañ ci, parce que ñàkk de ñaari match yi ba pare. You know, waaw, yuñ play gum. So moo tax toog affaire yi baaxutoon. So with this new coach, is a challenge, ndax mun naa defaraat affaire yi ba ñu amaat yaakaar sax, maybe, but because sport la, you cannot say never. So, but you, AFCON moom, boobu moom, he cannot afford to miss that one. 2-year contract. Su bëggee ñu renew contract bi mu continuer, he have to perform well.
Foog naa dëkk bi tam ñan ñoo dee war nañ xam ñaata la koy fay de, foog naa. Wala loolu bu ko nguur gi xamee rek garaaw.
Non, ministre bi ñoom ñoo koy fay, wala ñaata lañ koy fay?
Waaw, Gambien si waruñ koo xam.
Ah, war na, foog na war nañ koo xam de. Waaw, parce que ñun ñoo koy fay kay, si xaalis si nguur réew mi lañ koy jële. Waaye su fekkee nag moom tamit wax na loolu.
Dañ dee siiwal loolu wala duñ ko dee siiwal?
Waaw, loolu moom am na ñi nga xamante ne dañ ko dee def, waaye nag pour fii moom lu bari dañ ko dee nobba rek, wala dañ ko dee bàyyi noonu rek, dañoo wax ne sax dañ koy fay.
Waaw, dinañ fi am ministre bi balaa maaj bi.
Waaw.
Soo ñu mu update ñi stade bi fu mu toll. Ndax August bu mu wax balaa loolu dina fekk ñu def ko fi.
Incha Allah.
Ba pare itam ak coach bi naka nangutoo gi luñ nangutoo ak moom.
Waaw. Ndax danañ try loolu next week ñu seet, incha Allah.
Ñu wax ci ak ministre, parce que moom moo ñu si mën a gën a indi lu leer.
Leeral lu bari bari bari.
Yes, yes.
Waaw, ak yeneen projects yi nga xamante ñu ngi ko sumba.
Waaw.
Te pareegul wala am na luñ ci Waaw, loolu yëpp laa wax.
ak Mboyo field tam mu indi ñu si update. Xam naa ne
si projects yi bokk na ak yeneen sax, waaw. Suma field bi moom joxoon na ma ci yaakaar nag, biñ ci mujjee wax moom fii, bu mu fi ñëwee, waaye affaire yi moom tàggatem benn de. Xam nga luy xew.
Waaw, bu ñëwee dina leer.
Waaw, dina leer.
All right.
Voilà, jërëjëf. Su ko defee, mu ngi noonu, dañuy continuer waat ci wax ci leneen. Dañuy wax ci leneen, ci beneen development. Ba léegi ci réew mi, ñi nga xamante ne mooy Lamin seen Village Development Committee bi, dañ lekkaloo ak Brikama Area Council, ñu jébbal leen benn béréb bi nga xamante ne war nañ faa def garage, garage bi nga xamante ne waa Lamin dinañ ko njëriñoo, waaye tamit ak dëkk yi ko wër, bu ñu amee garage moom xam naa loolu dina am solo. So su ko defee ci handing over ceremony bi, si lañ waxtaanee loolu. Su ko defee nañ déglu chairman bi Brikama Area Council, wax na ci lu am solo, ak kenn ki nga xamante ne moom moo represent Lamin seen Village Development Committee bi, ci buñ doon jébbal ñi nga xamante ne gaay mooy Area Council bi suuf bi. Loolu la ñu waxtaanee léegi, incha Allah. Den su ko defee ñu ñëw nag, ñu ngi tamit balaa loolu xëj na suñ gan bi mu yegg si, ñu dalal ko, continuer waxtaan bi. Now we'll move from football related matters and talk on something else different, because the Lamin Development Community has handed over the construction project of a modern car park to the Brikama Area Council at a ceremony held in Lamin. Now, the Lamin VDC came with the idea of constructing a better garage for the community with a view to minimize the growing transportation nightmares in the area. Now, our reporter, Isatou Janneh, tells us more of that in this report.
To enhance local transportation in Lamin and its surroundings. The Lamin Village Development Community is collaborating with the Brikama Area Council to build a modern car park for the community. The construction project entrusted to the Brikama Area Council is geared towards ensuring efficient and better service delivery for the community, with a view to mitigate the persistent transportation challenges in the area. The ceremony was well attended by the Council of Elders, Transport Union, representative of the Ministry of Interior and members of the car park community, among others. The chairman of the Brikama Area Council, Yankuba Dabo, who also graced the occasion, said the initiative is aimed towards promoting development for the community of Lamin and the Brikama Area Council. He observes that the project will help to serve not just Lamin but all the neighboring villages. Chairman Dabo also mentioned that the council has recently given a significant amount of money to each ward in the region for the development of their respective communities.
Now this year, we disbursed 14 million dalasis. We made so every ward had or every ward received 500,000. Next year, our hope is that will increase to a million to 5 million. So we believe it is achievable, but we also, in the meantime, we have works like this to be done. Because this one now becomes more urgent, it's like an emergency. It's something that which is given to us within a month and we are dawning into the rainy season. So something has to be done. But the best way, the quickest way that I can think of out of the box here is that the Tesito project we started in Brikama is the one that we're going to have to also deploy here.
One of the community members, while highlighting the significance of the new development, said this is a great achievement for the community. He said the community has also given a land to the government for the construction of a community mini stadium and has this advice for the people tasked with the work of the garage.
Niŋ i ye a je bii, saatee cika ye ɲiŋ cika ye a dii.
My advice will go to the garage workers. If you see today, we give the community work to Brikama Area Council to construct it, they are doing it for a reason. For people of the community to benefit from the development, community should know that the people who are paying tax are the people who are helping the council to do their jobs. You have to stand with them to help their work easier.
N duwaata le ŋa ɲiŋ kuwo ke, ŋa a ke kayiroo kono, fitina maŋ ke jaŋ.
The Brikama Area Council, under the leadership of its chairman, has initiated a project called Tesito. This project, according to officials, is designed for the development of the entire West Coast region by investing back taxpayers' money to their communities for a better development. When complete, the new garage is expected to ease the movement of the people, goods and services within the Lamin community and beyond. Reporting for EyeAfrica News, I am Isatou Janneh.
Well, thank you, Aisa, for that report. And the nominated councillor of Brikama Area Council, of course, who is responsible for transport, will join us later or any moment from now, so we can dwell more on this project and others as well initiated by the BAC, that is the Brikama Area Council. Of course, they're entrusted with the responsibility to construct this modern car park in Lamin after they were handed over the land, as you heard from the chairman there. It's a big task, and it's like I said, but they would think out of the box to do something, apparently, before the rainy season. As he said, the rainy season is almost here, but they see what work they can do. But if the councillor arrives, then we will dwell more on that. Mon Ñang, déglu nga chairman, déglu nga ku represent committee bi, waaye li ci gën a am solo mooy waa Lamin, seen village, am nañ space bi nga xamante ne dañ koo joxe, war cee lëkkaloo ak Brikama Area Council pour ñu dimbale leen ba ñu tabax ka, defar fa garage. Loolu nag foog naa lu am solo la, ndax garage dañ ko rafle ci Greater Banjul area bi. You know, bu ñu demee ba tey Lamin, gis nga léegoo léegi boori NTC foofu ci kaw tali bi, moto yi foo dem bee cokam. Exactly. So léegi bu ñu demee ba am lii, foog naa ne dafa am so, dana wàññi lu bari ci xat-xat bi, ci jaxasoo bi, ci lépp. Tamit even moto yu bari dana mun a am fi nga xam ne dinañ mugg a si fu ñëw paak. Foog naa daal initiative bu am solo la. So maa ngi ko wax léegi, ñu ngi séentu councilor bi nga xamante moom moo responsible wàllu transport foofu ci area council. Bu ñëwee danañ wax ak moom fan la ci Lamin ak xëj na lan lañ cee xaar ci liggéey ak ci taxawaay council bi.
It's a good move si Lamin VDC bi ak si council bi tam. Lii nekk na good move si moom. Mu nekk projet bu nga xam ne su demee through dina baax si moom, parce que ñu ngi ko appointment yàgg, ñu ngi ko appoint yàggut. It's good tam si area council bi tam pour ñu am lu mel nii, because dañ ko rafle trop si dëkk bi.
And fu ma gën a foog ne moom la, moo tax xam naa su ñëwee dinañ ko gën a laajte si loolu. Bu dee fu ma ko foog nga xam ne biñ leen génnee NTC si kër yi jàmbur bi, foofu leen dem si just si gannaaw marché bi. Bu dee foofu am na space. So space bu mu am is jege na ak marché bi, advantage bu baax la. So su nekkee foofu la, gars yi war nañ ko def plan bu baax a baax. Even foofu warta nekk rek jël moto dem Kubune o Makumbaya o Kunkujang, non, o Bafloto, non, war na am sax even garage bu nga xam ne ni mën na fa war a mën a duggee moto dem Basse o nga dem Soma, fekk dañoo link ak bu Bundung bi, mu nekk seen beneen lifin, because am na space bi bu baax. Make sure ne dinañ ko fence mu am lu garage war a am yëpp comme Brikama nañ ko def, parce que loolu dañ ko rafle fii. Standard garage bu xaw a tane tuuti, Brikama rek nga ko mun a gis. Soo su dul loolu yi fi nekk yëpp benn fence la ñuy def, fence yi daanu du baax bu tawee nawet, balaa client yi di dem dugg si oto, concrete guñ ko, spécial coste fii dafa nekk problème. So yooyu moo tax xam naa ne council bi moo tax mu ngi profité pour na comme nawet bi. Yaakaar naa foofu la, parce que am na yoon bu ñu fa génnee estam mu war a dem direct ba Makumbaya, te jaar na Babylon, jaar noonu war a dem ba Makumbaya, dina war a joyee ni comme bu ñu jógee fu ñu jógee woon noonu si Bafloto noonu, bu ñu demoon visite fële compagnie bi. So joyeen yoon boobu dem boobu dafa dem ba Brikama, joyeen fuy dem Transgambie bi. So su fekkee ne yoon yooyu yëpp defar nañ ko, foofu mu am garage is very important. Soo waree dëkk Coastal Route ak fële war a dem Basse o Farafenni o jaar Soma, anywhere, it's not necessary nga départ di ñëw bu Bundung, because ñoom bañ nañ ko ba amal ko ay yi dee taxaw Airport Johnson. Balaa loolu ñoom mun nañ fa dem, ku ñëw fekk leen fa, wala fekk sax moto bu waree eb wala ñaar am na boo war a mun a taxaw fi, am bu nekk si garage bi pour ñuy génnee biir Lamin ak yooyu. Anyway, lu am solo la, waaye ñoom it council bi mu defar ko defar bu baax, ba nga xam ne ni VDC bi lu tax mu joxee ko dina si gis boppam. Te am nañ ci yaakaar si loolu. Bu ñëwee dinañ laajte ban area la, because su dee that area am na lu fa nekk, I don't know, xaw ma lan la, xaw ma restaurant la, xaw ma. Dafa mel ni sax romb na bu baax fu mu yemoo. Man am naa that area, xam naa Lamin si marché bi. Gis nga, moo tax development is very good. There's a time Lamin soo demee si marché bi, bitig yëpp empty, nanguñ doon dem si marché bi, because koñ boo dem taabal yi ñu ngi fa dem jaay diw. Waaye right now nii garage bi su fa nekkee, képp ku doon jaay si taw da nga jéem a rocceeku nga dem si nu mu tuddaati si garage bi, because boo amee place si marché bi dafa baax. Ñu jógee dëkk yi ma la limal noonu, Kubune, Galoya, Makumbaya, Babylon, ñoo ñëpp bu ñu ñëwee da ngaa nduga rek duggaat si oto dem delluwaat si dëkk, spécial yoon bu ñoo defar noonu si biir. So da ngaa gis ne loolu dafa indi développement. Foofu sax war nga fa mun a amee sax, boo ñëwee ñoonu war nga fa mun a amee xëy na moto Brikama moom foofu boo taxawee si kaw tali bi am ko di jafeñ noonu. Waaye ban area la, su Sirifo ñëwee dinañu ko leeralal. Su fekkee buñ jógee NTC fu ñu demoon fu ñëw Makumbaya garage, su fekkee foofu la, foofu am na space bu rëy bu fa nekk, dama xàmmee. Waaye foofu tam I don't know, am na lu kër bu dend ak marché bi, xaw ma restaurant la, xaw ma, dégg naa ne dafa nekk di ubbeeku time boobu di fence di dem rek. So loolu tam VDC bi ñoo ko allowed loolu wala déet, fu mu ko plug pour mu leer. Boo wax naa la Amadou, gis nga liñ fi dese si land, waratuñ koo bàyyi individual mu koo jël moom rek. Non, land yi yëpp dañ ko war a able, waratuñ koo jaay sax, ko dañ ko nit. Tey Lamin bu ñu amutoon di space, fan la ñoo dem defee ko? Te xam nga ne biir Lamin foofu noonu, lii Lamin sanca ba ay woyeto ba si NTC Johnson yooyu, fan nga fa mun a am space bu ñaari taxi taxaw? Amu fa. So bu ñu amutoon space bi, fan la ñoo dem? Moo tax land si able la war a nekk, but waratu nekk jaay. Waratuñ koo jaay kenn liñ fi amee, parce que dafa am luñ si war a jëfandikoo.
Ba pare, village committee bi ñu ngi wax ne sax tamit jël nañ beneen land jox ko ministre nguur gi pour ñu mun see def community mini stadium. So loolu tamit wax moo tax nag mooy di doon profité ki wax ci turi committee di doon ñaax ñi nga xam ne ñoom lañ jox liggéey bi pour ñu koy liggéey, garage bi ñu def ci lu war, parce que tamit xëj na.
Waaw, mu nekk bu standard.
Waaw.
Jarul yàkkamti.
Exactly.
Jarul dem jël ay corrugate nii rek defal mbaar yi seen driver yi seen mbaar. Non, bu standard boo xam ne ni dafa am, even bu la neexee mu am ay cantine de.
Client yi.
Waaye cantine yi bu mu jotee dara ak, parce que xam nga council tam lu mu defar daf see bugg a gis boppam. Waaye bu standard, bu am toilette yi correct, am mbaar bu correct, buy taw duñ tooy.
Waaw, gara client yi buñ
Client yi mun a am fu ñëw, mun a am waiting room. Foo xam ne dina mun a xaar moto buy ñëw wala buy eb bu feesee yooyu noonu. Waaye buñ ko yàkkamti daal, because the space is there. Su fekkee fu ma ko teg la man.
Xam naa ne su Sirifo ñëwee dinañu si gën a indil yaatal, waaye anyway, it's something loo xam ne is very important te war ne mun a gis loolu lu mel ni Yuna, dëkk yi nga xam ne ni feesagut, gis ko Mariama Kunda, especially Yuna, parce que Yuna fu ma gis seen oto yi di taxaw, loolu correctut. Balaa moo block nag, neen fexe ñoom tam loolu gis ko Mariama Kunda, gis ko dëkk yi bëree bëri war na faa mun a am. So balaa moo lifin, parce que dëkk am na yu nga xam ne dëkk waru koo ñàkk. Fu ñu sampa lopitaan, fu ñoo sampa school, dégg nga, fu ñoo sampa nu mu tudd, fu xale yi di tàggatoo. Yooyu waruñ ko caaxaane si dëkk. An ñun nag dañ ko caaxaane trop bi fu mu waroon a nekk mënatu fa nekk right now. Bu ko sax ñun bu ñoo dëkk faale wuñ loolu. Ñun bàmmeel sax dañ ko dee fàtte. Kuy fàtte bàmmeel nga xam ne loolu xam nga ne kenn du dee ñu bàyyi la si kaw. Booy fàtte bàmmeel ma di nga sóoraale ay maquette ak ay
garage ak yooyu. Waaw, loolu moom.
Loolu correctut, because fii dëkk yi mujjee ñëw, soo gisee ñu am problème bàmmeel yi sori yeneen dëkk yi, bu ko sax xalaatuñ ko si yeneen dëkk yi, dañ fa ne benn place bi rek dina doy, xalaatu loon dëkk bi dina màgg. So moo tax yooyu xam naa ne time is coming sax, lu bëri dinañ ko face fii ci ay problème, parce que dëkk yi bëri itam seen bàmmeel alkaali xaaj nañ ko jaay ko. Loolu mun nga see bàmmeel fii, demal dëj rek, daf laa óor ne kër gi si bàmmeel bi la woon. Nga gis niñ ko dugalante mu am ay zigzag te warutoon a nekk. Salaaji fii dem nañ fa, gars yi ñu ngi ma woon, ñu ne ma fële la emoon, te foofu yëpp ñu ngi fa def ay self contained. Ma ne leen bot tàngoor li ngeen fi amee nii, bàyyi leen ko, waaye ñun ñëpp neen wàcc self yi, wàcc taax yi, ñëw fii. Te loolu dafay am, kon nañ ko sóoraale, dafay baax trop. Ñi bàyyi xel yooyu, dafa am lu munta ñàkk si dëkka. Bot suuf si buñ ko jaayeeti nit individual.
Ñu koy caxat caxat.
Able su nguur gi amee lu mu fa war a samp, lu gën a important individual bi lu mu faa def, ñu dem def ko fa, parce que lu ñu dese si suuf nag buñ ci caaxaanee, bilaay dinañ si am problème.
Absolutely. So waaw, mu ngi noonu, Brikama Area Council ak Lamin VDC ñu lëkkaloo war fa samp li nga xamante ne moom mooy garage bu am solo, te ñu ngi xaar suñ gan bi bu yegsee rek, incha Allah ñu dalal ko, ñu mun a waxtaanee ci loolu ak yeneen ci réew mi. So I think ne Monyang, like kon ni ma ko waxee, garage dafa rafle ci Greater Banjul area bi. So te Lamin foog naa ne war naa nekk strategic location bi nga xamante ne tey garage bu ñu fa sampee, moto yi jógee ko yi nga xamante ne bu jógee Serekunda sax ngay dem Lamin, doo dem si kaw tali bi nga ne danga faa taxaw, foog nga dugg ci garage bi.
Te bu fekkee fu nga ko teg la, am na foo mun a cross nga dem.
Waaw.
Bu fekkee te yaakaar naa daal foofu
Non, mun naa indi, I think, a lot of things. Moto yi nga xamante ne tamit.
Ba pare, in fact sax war na mun a am taxi yu war a mën a daw si garage bi ba biir Lamin. NTC dem ba boori Abuko bi noonu. Woyeto noonu Johnson. War na mun a nekk. Te loolu yëpp war nañ ko mën a create. Gis nga dëkk bi, dañ war a create. Am nga gars yi taxi driver yi nag sometimes ñi fiir, but there's a short distance yi nga xam ne nii war nañ mën a create ay tuk-tuk mu nekk fa, Gambien si amee ko. Even bu dee ay rider ñu amee ko, parce que dafa jot, it's time ne jamono bu ñu nekk bëgg a dem rek dem moo si jamono boobu leen nekk. Waaye soo buggee dem mun loo dem si jamono bu ñu nekk, lu bëri day yàqu, amul lu bëri dafa tardé, te bokk na si li mun a desal gannaaw réew. And war nañ create loo xam ne nii xale yi dinañ si mun a gis seen bopp. There's a short distance yi nga xam ne ni dañ war a try tuk-tuk mu faa dem au motorbike mu faa dem. Jar na sa council au ñu nekk si gox-goxaat yi jënd employé ay xale ñu yóbbu nit ñi dem ak dikk bi yomb. Loolu dafa easy, bu ko am na fu nga xam ne du yëpp la oto war a daw. Soo jarut fiir, dëkk bi moo war a màggee noonu pour ku ne war see gis sa bopp, war nañ ko mun a def. Xam nga moo tax lu xew am dalaay mu naxari ma, te loolu nguur moo ko waroon a def ak xaw ma ak transport ministre bi. Because xam nga li yow da nga gis Sénégal mu def ko, yooyu dem def ko. Yow génnal suñu am dalay rek dem, boo wanee sa ID card, lu laa yóbbu fële du rider. Amuñu ay taxi. Jigéen ñi suñ gars yi bañ fii, man ñemewuma rider, ku fa dem rider ngaa dugg wala sareet.
Ay Jakarta yooyu.
Waaw, fii loolu moo tax sax ñu bëri miin ko. Soo xale yooyu nekkuñ di si gis seen bopp, ay amuñ si xëy. Am na sax douane yi fa nekk jëndat moto bike jox ko nit muy leen a wersi, amee seen dépense kër. So why not ñun ñu puus tam suñ bagage yi si biir garage bi, sa boor yi bay génn am dalay defar ko fa. Yooyu itam boo ñëwee ba suñ gars yi visité sa kayit mu baax, ñu eb la suñ taxi, fekk taxi bi du la yóbbu Barra fo rek de, ñu eb la suñ taxi wala suñ xale yi eb la Fass Njaga Coy, xale yooyu noonu yëpp, xale area boobu yëpp, ñoom itam ñu yóbbu la ba si garage bi, nga jël moto mu indi la Barra. Xale boobu am si xëy. Est-ce que konoon du doon gën a baax? Waaye ñun da ngaa dem Kaarang, wane sa ID card, mu yóbbu la si ka nga fay, mu duggaa si oto moto bu Sénégal, mu yóbbu la Kaolack wala anywhere nga fay. Ñoom na ñu jógee Dakar ñëw na ci rib ci Amdalaay, ba pare am na leen fa jëmee, yóbbu leen ba biir Banjul carax.
Duñ si fayante. So yooyu du xel, réew du doxee noonu. Ñun tam dañ si war a gis suñ boppa.
Waaw, create an avenue.
C'est create ba pare job employment, Amadou, mu ngi fa.
Absolutely.
Ñaata xale nga doon, ñaata xale ñoo si mënoo liggéey? Xale yooyu noonu ñu si bëri ñu ngi doon si ferry bi ak ñi ngi ñëw Banjul, war nañ see mën a gis seen boppa. Ñaata nit ñoo dee jógee lifin, ifin Gambien bi bu ñëwee ñu jël ko ak bagage sax nga teg ko si raay la, ñu teg ko si yoon, nga liggéey si gis si sa boppa. Da nga doon gis ne ko noonu dinañ si gis bu ko area boobu right now nii foo bugg a dem buy ay Sirmang ak yeneen dëkk yooyu noonu yëpp, boo wàccee am na ay am na lay motorcycle moo la day yóbbu foofu bu sekk saret la, waaye da ngaa dem luwaas motorcycle. So it's very good xale itam mun see gis seen bopp, especially ñun xale koow yi, ñun sóoraale wuñu si dara. Ñun moom mbéy mi leen ñu bàyyee, bu paree ñu ñëw fii nooral leen fi di dawal seen oto, ñu nekk di ñu jàpp di ñu toroxal. Bu paree bu noor bi jotee ñu mën a dem bay waa dem bay. So waaye bu ñu créé lu mel noonu si border si yëpp mu am fa, dinañ si gis suñu bopp bu baax. It's happening in Farafenni already, am na fa Farafenni moom boo demee xale yi ñu ngi fa, dinañ la yóbbu la poste nga fay ba si garage bu nekk Sénégal sax mun na nekk. So loolu dafa war a am Amdalaay. Waaye loolu soo ko buggee def, doo jël garage bi mu sës si boor bi, da nga koo move at least 2 kilometers, nga xam ne xale yi dinañ si mën a am xëy.
Si diggante bi.
Si diggante bi, yee.
Waaw, loolu tamit
And that strategy waroon nañ ko mun a def.
Absolutely.
So bu ñu defee suñ visite bi, custom, immigration, def lu ñoo def ba pare, nga ñëw nag 100 xale mun see bénéfice yëpp la yóbbu la comme ñoom ni ñu see bénéfité. Ñoom lu fa nekk si rider hundred si nga dee count.
Loolu moom dëgg la moom.
Yes, so ñun tam dañ waroon a def lu mel noonu, waaye ñun moom réew nag bu fekkee ne du ay xalaat du dem. Réew dañ koy xalaatal, lépp luy indi koom-koom dañ koy xalaat ba pare jëf ko nag def si. Xam nga loolu is not easy.
Absolutely.
Waaw, te xam nga ne foofu du garage. Ñun si bayali immigration bi ak custom foofu la gars yi day taxaw. Loolu du garage.
Loolu du garage.
Loolu du garage.
Loolu yëpp luñ mun a jàngat. Waaye tamit luñ mun a xalaat la. Pour di ko sóoraale. Xaw ma daal dinañ ci mun a mus a yegg si ak any time, but as we speak right now mooy liñ gisagum mooy lu fa nekk. Léegi bu ñëwaatee ci li am, chairman bi Brikama Area Council mu ngi wax dañ initiate a Tesito project, xaalis bi nga xam ne dañ koo jëlee ci askan bi, fexe delloo ko ci askan bi.
Loolu lu am solo.
Ci loolu fexe nañ si ba ward bu nekk bu nekk ci région bi jox nañ la 500,000.
By 28 ward.
You know, exactly.
It's millions.
Exactly, millions yu bari la. So loolu mu ne danañ ko projet bi tamit foofu lañ ko jaarale pour fexe lépp li nga xamante ne ay xaalis la, ay njëriñ la bu jógee ko ci nit ñi te war a dellu ci askan bi, loolu danañ ko def. Xam naa yooyu yëpp bu fekkee ne comme noo ko waxee Sirifo bu yegsee danañ ci gën a ñëw wat. Loolu foog naa luñ mun a rafetlu baax a baax.
Yeah, of course.
Ci initiative bi nga xamante ne def na ko te Yanks moom bu mu ñëwee ak léegi ñu bari ñu ngi jàpp ne mu ngi sóoraale askan bi bu baax a baax ci lépp lu mu yu bari yi nga xamante ne mu ngi koo def.
Waaw, mu ngi try nag dëgg dëgg, because dafa am lu mu nekk di def force nga ñëw. Mun naa wax ne est-ce que ñi am nañ, amaguñ 2 years moom. Mun na am, am nañ one year.
One year rek lañ.
One year bu teg. So nga indi fi lu nga xam ne So nga break record bu nga xam ne depuis mu nekk council ba léegi amu fa.
lañ leen electoon last year.
Waxuma ñu ngi fa jëlee de, ba depuis mu nekk council amu fa. Because lu liñ gisoon si ñun constituency development la ñoo wax si National Assembly 500,000. Ñu waxante dëgg, so bu ñu gisee ward development 500,000, so foog nga bravo kooku. Xam ne kooku jël na yoonu liggéey. So and so many developments is coming. So loolu léegi ward bu nekk, constituent bu nekk, ñaata ward moo fa nekk? Léegi exemple Ablaye Cissé bu jëlee bu Old Yundum, foofu laa nekk. Old Yundum am na Jabang ward, am na Kunkujang ward ak fan ward maybe yu na some non xaw ma fan naa ne ward soo la am.
Ñaari ward.
Waaw, yooyu la am fan naa. I think it's Jabang ward, mu ngi on ko Jabang ward, Kunkujang ward, loolu laa si xam. Then plus ñaar yooyu yëpp amuñ 500,000 bu fekkee si nit ñi leen koo def, loolu du 1 million. So plus bu waaji bu Ablaye Cissé bi. Waaw, loolu da nga foog ne mënut a am dara lu mun a change si village yi nekk. 14 village moo nekk foofu and it's too big, dafa rëy. Ndax loolu mënuñ see def dara?
Of course.
So ok, so loolu is something important. Su fekkee ne ñoom xaalis bi jëfandikoo fu ñu ko war a jëfandikoo, yaakaar naa bu ñu demee 2 at, 3 at, ñeneen dëkk bu ne war nga mën a gis si fonds yooyu noonu. Soo ñu collaborate si bu Ablaye defee ñaari woot si Jeena ba moo nekk Kunkujang, I think, def lu mu war a def. So Samba Ba moom moo nekk Jaaba, moom itam mu def lu mu war a def. So I think development dafa mel ni lu askan bi Di xaar, dinañ ci gis tuuti mu door di ñëw.
di xaar. Waaw, parce que ci nu mu ko waxee, loi bi nu mu ko waxee, council, you know, 50, 60% si revenue bu ñoo collect dafa war a dellu ci askan bi out of the 100%. Waaye léegi nag li loolu moo nekkoon di main issue ne lu ñoo jël ak lu ñu war a delloo ci askan bi xaajut a jege sax. Waaw, waaye nag moom dafa ñëw, mu ñëw indi beneen taxawaay te xam naa because moom ne ko fii foo di wax légaliste la, xam moom dafa màcc ci wàllu yoon te xam na ne xam na li lu waa wax, xëy na moo tax muy jéem a fexe Su fekkee ne matalewul sax, waaye ñuy jéem lu am lu delloo ci askan bi. Parce que ñoom lu ñoo doxal, lu ñoo def, lu ñoo jëlee.
No, he's a very lucky. Mun is very lucky. Ak moom is very lucky because su dee KMC mun ngaa wax ne kii mu ngi fa woon 5 years. Bu dee buur Banjul mu ngi fa woon 5 years. So moom moo overtake sax ñii si mbiri développement, dimbale sa waa gox. Loolu moom gars yi jotaguñ ko si. But Yanks mu nga xam ne ñëw na, dafa am lu bëri TV leen ko tegal lu tax mu mun a moytu yii. Nekk na force nit yi lawyer la. Nit ko xam-xamam dafa màcc si yoon ak yoonal. And secondly, gis na luy xew si loo xam ne ni ñum doon ñoo doon jëfalante lu mel noonu si council si. So yooyu yëpp lesson la si moom, buntu la si moom pour mu gannaaw bu nga xamee ne tam wane na ne daf ko bëgg a doxal lu jub la. So opportunity bu rëy la pour mu am fu mu teg tànkam. Definitely, bu ko lii yëpp si kum xew bokku la si woon. Nga ñëw ees bu la yeewu dootoo yeewu. And I think Yanks lii nekk na si moom, it's a big opportunity pour mu doxal yoon ak yoonal, pour mu développe tam li nga xam ne mooy li ko askan wi West Coast
dénk. Soo nga jàpp lu xew ci commission bi, liñ ci Dafa doon war a doon di jàngale.
Of course, jàngale bu rëy la. Yow, of course, jàngale bu rëy la. And it's very lucky moom mu ñëw ak team moom nga xam ne nekk nañ fes ñoo xam ne ni bokkuñ doon si li passé yëpp li ñoo wax. So moom commission waratu amaat, wala buñ koo defaat moom time am ñoo dañoo ñëw jàlla, parce que lii rek doy na sample, lii doy na exemple. Lii kay xanaa ñu fi fekkoon ñu ñëwaat, ñoom la ñoo waxaat, ñoo si dee am lu ñoo sëgg ka sigi, waaye moom loxoom si kaw te war na koo mun a jàngal lu bari ak ñu mu àndat. Waaw, mu bàyyi si xel bu baax. Sometimes jiit nag moom mun ngaa bëgg a correct ba ñu nekk si suuf.
Mooy loolu.
Lu mooy problème bi, waaw.
Dëgg la.
Yes.
Waaye am mun nañ ci am yaakaar ndax lu mu nekk di wane.
Waaw, yaakaar mun na si am, because bu dee benn feeñee bu jaarut si yoon, foofu ngaa jëlee exemple, nga jël foofu exemple bu nga xam ne dina am keneen ku ragal pour def loolu. Waaye bu fekkee ne am na njuuj njaaj, yow nga teg si bloc, keneen bu ñëwee boobu da ngaa tegaat bloc rek. So da nga ko war a lijjanti. But for soo moom am na chance bu baax a baax pour jub ba pare jubal. Bu ko gis nañu jubu doon jubal lu leen si fekk an moo leen doon moom bokkul si laalewul si. Am naa yaakaar ne dina te jub ak jubal loolu la bugga te wane exemple bu mu wane loolu la. So Yàlla mun na koo dimbale ba balaa 5 years dina am so many things yoo xam ne achieve na ko si Brikama Area Council. Ana it commencé na ko te gars yi ñu ne ku la jox ndéewoo dig la añ. Jox ndéewoo ak añ, bu la diggee reer nga gëm ko.
Nga gëm ko, parce que am na lim defagum.
Am na lim defagum loo xam ne nii war ngaa mun a gëm any promise bu mu la jox. Bu ko dafa def lu nga xam ne ni kenn defut ko, penc ndaw réew mi ñoo koy def, mu ñëw yem leeg ñoom woot ruq wala nga nag bu la neexee sax na gox goxaat. 500,000. Loolu du caaxaan, gox goxaat.
Te nee na am nañ yéene pour yokk ko.
Am yes.
Fii ak déwén.
Waaw.
Bu fekkee ne li nga xam ne revenue bi yokku na, te dañ jàpp ne ñoom ci niñ ko bëgg a doxalee, mun nañu am more revenue ci Brikama area, parce que West Coast dafa yaatu.
Dafa yaatu, waaw.
You know, region bu yaatu la, bu gudd la, yaatu ba pare bokk na ci region yu gën a mag ci réew mi. So suñ defee Waaw, exactly.
Ba kàllaaji. Dafa bëri trop.
Xam nga problème bi mooy buñ fàttee liggéey si rek, bunt yi nga xamante ne foofu la yëf yi di jaar mu rot wala mu daanu, loolu bu ñu ko fàttee danañ mën a am more revenue. Xam nga ñu ngi collect tax jël ko si nit ñi, waaye su fekkee ne mbir mi boo ko jëlee si askan bi fi mu war a dem dafa dem, naka lay développement di delloo ci askan bi?
Non, du
Parce que council yi tamit fo
Te ba léegi sax njuuj njaay mu ngi am de.
Non, loolu du mun a ñàkk. Affaire yi moom ak luñ mun a
Man waa ji sax bu ñëwee danaa ko wax de, danaa ko, parce que gis naa seen fayeeku juuti yii. Seen fayeeku di juuti yii, gis naa mu ne yéen ñaar joxe leen 10 dalasi te dogut kayit.
Non, loolu ma dama tax ma ne la.
Te juuti foofu na amul lan njuuj njaay gi nekk.
Non, loolu laa moo
Yow boo ne yéen ñaar joxe leen 10 te doguloo kayit, ku moom 10 boobu?
Waa ji nee na Waa ji nee na ma.
Léegi ku moom 10 bi? Te ñun marché yi mbalit yi still naa ñu ngi fa de.
Council yi moom tamit si place yi du ñoom tamit dañ dee fayeeku lan seen tel.
Council yi, waaw.
Waaw, so am na ki nga xam dafa dem.
Dañoo fayeeku licence, dañoo fayeeku lifin, xaw ma lan, xaw ma lan lan naka.
Mu ñëw fekkut saay si place bi, mu ñëw wax ñu wax tam fekku fa, mu ne ko dama fay, mu ne ko waa léegi comme te suba nga ñëw fekk indi liggante naa xaalis bi, mu ne ko waaw. Mu ñëw fekku fa, mu kol ko, mu ne ko ne ñëw naa de fekku ma, mu ne ko waa léegi naka laa laa joxe xaalis, mu ne mu weef ko, weef ma ko.
Weef tak te licence weef men.
Mu ne ko ne xaalis bu war a dem si gars yi ma weef ko.
Bu ko weefee du génn de.
Mu ne ko ne ah, mooy bi dina ko mu ne boobu ah mooy bi dana ko weef, fu ko weefee mu génne ko dem joxe. Waaye xam nga yooyu yëpp.
Suma gars yi, xam nga dafa am ku dee fayeeku licence. Xam naa ne temps yi mu ngi si council bi, mu ngi si council bi te am na nju njaaj yu bëri yu mu def. Suma boy mu ne moom kii gis xam naa ko, moo ñëw fii du fay, waaye bu fi ñëwee du ma ko fay.
Bu ma ko fayee lu du ko yóbbu. Xoolal loolu rek, kooku léegi dafa waroon a stop loolu. Warloo nekk di dem si council bi, ay njuuj njaaj di feeñ, ngay continuer di fayeeku ba am ñu ne sax ñi óoluwuñ ko léegi, duñ ko jox seen xaalis.
Non, waaye xam nga problème bi mooy fii loi bi daal, système bi mooy problème bi again bi.
Ah, Amadou, loolu nag moom war na mën a nekk.
Xam nga nit toog nga admit ne yow li nga def correctut, def nga njuuj njaaj, def léegi ñu ba foog ñu, parce que pour loolu commission bi du béréb atteekaay. Even nangu nga, but at the end of the day foog at ñu yóbbu la ba ñu atte la wala yow ñee la nangam si lañ ne nangu ni yow yoon teg daan na la pour ñu daxal liggéey sa nit liggéey sax fu nekk nii problème la.
Ah, yéeme na.
Parce que boo ko defee rek nit am na fu moo sukkandiku, bu jëlee ay lawyer mun naa dem win case bi te nguur dina ci ñàkkaat wala council bi ñàkkaat ci leneen. Soo gis nga giite ngaas bi xew fi diggante ministry bi ak council bi, you know, ba tey council bi luñ mujjee bugga loolu moo ci am. Ministry, sorry, am na keneen ki nga xam ne move nañ ko doo, waaye in terms of yeneen yi ñu ngi ñeneen ñu ngi liggéey. So loolu moom moo nekk mbir mi. Waaye xam dafa yéeme daal.
Yéeme na moom.
Dafa yéeme trop luñ gis, lu ñoo continuer di gis di dégga ci commission bi. It's definitely unfortunate. Ba pare
Ba pare di same person yooyu war a demaat si nit ñi da leen laaj Loolu ba ñu di am two mind ne nii la ma ko won booy sax ay moo ñu dee fayeeku te maa ngi ko gis si council mu ngi ñu jaaj man kii su fi ñëwee du ma ko jox, loolu la wax.
di continuer waat. di liggéey wala Dégguloo.
Te am na si right de, waaye ma ne ko waaye boo ko defee itam jalgati, def nga lu méngóot ak loi.
Waaw, because moom amul benn right pour déterminer kan moo koy.
Soo fi jàppante moom itam, loi bi daf la koo tëgg rek.
Ok.
Yéeme na de.
Waaw, léegi dañuy jël a short commercial break. Xëy na balaa break bi di jeex suñ gan bi dana yegsi. Bu yegsi ñu dugal, bu yegsi wut tamit ñu dellusiwaat rek ubbi line si.
Waaw.
Bokk ak yéen jotaay lu des ci beneen xaaj ji laataan ñoo ñëw ci ponk bu mujj ci jotaay bi. Ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax, di fàttali rek ba léegi naa ngi ànd ak Eye Africa TV, seen jotaay ji di Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne da ngeen ko taamu lool, suba bu nekk bu waxtu bi jotee, ñu ñëw di waxtaanee réew mi ak tamit taxaw seetlu ci yenn xew-xew yi, diktale tamit diktale suñu ay xibaar. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ne dañ dee ànd ak ñun si télé bi, ñu ngi si seen office yi, ñu ngi ci kër gi di seetaan, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñuy déglu ci radio bi tamit, Eye Radio 105.5, ñoom te ñu ngi leen di nuyu, driver yi ñu nekk ci atelier yi ak yeneen liggéeykaay yëpp di ànd ak ñun, ñu ngi leen di gërëm. Waaye tamit ñu ñoo follow ci social media bi, suñ various platforms yi, ñoom itamit ñu ngi leen di gërëm, surtout ñu nekk ci diaspora bi, di leen wax jërë ngeen jëfati. Dañoo jël a short commercial break, dañu dellusiwaat léegi-léegi. It's already 10 o'clock in our studio, so right after that bu ñëwaatee ñu continuer waxtaan bi ci fuñ nekkoon ak suñ gan bu ñëw tamit, den ñu ubbi line si rek yaatal waxtaan bi bokk ko ak yéen incha Allah. Ñu ñëwaat léegi-léegi incha Allah.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dalal nag jàmm ci Africa TV, seen programme Sunu Réew. Sunu Réew di am ci àllarba bu jot.
Anti-corruption law is not going to eradicate corruption in this country. Man maa ko wax. You can quote me, ngeen tape ma, ngeen denc ko.
Parce que nag Amat fu mu nekk yàgg na fa, te ñu bari sax jam nañ baaraami tuuma ne tourism sector bi doxul. Ñu bari ñu ngi koy wax.
Ñu fi dalal ay gan yu am solo, waaye itam di ci ànd ak suñu ay gan yuy bokk ci biir programme bi, waxtaanee politique, napp gi ak lépp lu soxal réew mi, ndax Sunu Réew lépp ñëpp la.
The African youth is beginning to understand that we have to take things, matters in our own hands to, you know, drive the change that we need.
Man li ma gëm te sañ koo wax anywhere, te dinaa ko wax tey, dinaa ko wax ëllëg, insha Allah. Knowing President Barrow like I know him now, one, he is not power hungry. Two, he does not have the desire to cling to power.
Man lu ma gëm mooy Ismaila fu mu gën a xarañ, fu mu gën a muni mooy benn higher education or Minister of Education.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Sunu Réew nii la, ci 8 waxtu bu jot jàpp 10 waxtu ci àllarba bu jot, ñu toog fi waxtaanee réew mi ak suñu ay gan yoo xam ne dañ leen fi indi, waxtaan ak ñoom ci politique ak ci lépp lu soxal réew mi.
Suñu réew la, bu ñu defarul kenn du ko dégg.
All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci jotaay ji, Good Morning Africa programme bi. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci gannaaw break bi, ñu ngi doon xaarandi suñ gan bi. Daanaka nag ñu ne yegsi na, but gisaaguñ ko ba léegi. But anyway, dañuy continuer waxtaan bi fuñ nekkoon. Ñu ngi nekkoon di waxtaane li nga xamante ne mooy développement bu am fële ci Lamin, ci diggante Lamin, of course, community bi, VDC bi ak li nga xamante ne moom mooy Brikama Area Council, ci niñ leen joxe project bi nga xamante ne ñoom tam xalaat nañ ne dañ ko war a def pour daal di dooleel area boobu noonu, mu mun a am fi nga xamante ne foofu la ñoo parqué seen moto yi, mu doon tamit béréb bi nga xamante ne dina doon béréb bu am solo ci waa community bi ak tamit ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk, ñu nekk ci kaw tali bi surtout, ndax léegi-léegi xale yi def yoon yi dañoo xat lool, waaye tamit indi ay jafe-jafe yu bëree bëri. Su ko defee, loolu moo tax ñu jàpp ne foog ñu doxalee ko niñ ko defee, fexe joxe wala lëkkaloo ak Brikama Area Council pour ñu li nga xamante ne mooy def fa garage. Garage dañ ko soxla. Ñu mel ni transport yi ñoom moon ñang, xam nga loolu bokk na ci li ñu doon joytu. Dem nañ wër réew mi, def survey, am seen ay conditions yu ñu tegale nguur gi. Bokkoon na ci yooyu mooy foog ñuy liggante leen am ay garage. Xaw ma ndax Lamin bokkoon na fa, but li ci gën a am solo mooy garage dafa baax ci mu am ci réew mi, waaye surtout tamit béréb yu mel ni comme Lamin ak yeneen dëkk yi pour ñu am garage. Xam naa kay Serekunda moom lañ gën a jooy pour am garage ak maybe Banjul garage, waaye xam naa sax maybe Sirifo bu fekkee ne balaa time bi di jëm bu dee ñëw na. Waaw.
Ñoom loolu dina leen neex trop, ñu am foofu garage parce que li seen yokkute la.
Waaw.
War xam naa ne Amadou, man tam affaire yi jaaxal na ma de. Booy clear the route bii, dinañ si wax de. Affaire yi dafa delloo buum sa boy boy.
Na woon fa woon.
Non, man daal lu taxoon ñu koo def sax man daf ma jaaxal. Man réew mi jaaxal na ma li seen problème.
Xanaa Coastal Road dafa.
Du Coastal Road rek. Non, xam nga ñaata nit leen si yaaxal, xam nga ñaata nit ñoo si gàddaay dem.
Waaw, bari na de.
Nga toogaat dégg ñeneen ñu bari ñëwaat neen. So loolu lii dafa yéeme. Du Coastal Road rek de.
Te mbir mi
demal fu ñu aaye woon fu ne rek nga xool. Te xaaral fekk balaa weer bi di dee nga xool. La woon fa woon, dinañ ko monté waat ba fu mu agsi woon. So waaye li si gën a métti mooy yaxal gi nga yaxal nit yi, and next minute mu war a demee nii. Te yoon boobu leen jëm de, yoon boobu leen lii, yoon boobu depuis 15 days yi Korite gi ba léegi, bagage yi dafa mel ni mu ngi gën a ubbeeku.
Non, waaye xam nga nag loolu delloowaat nañ luwaa bi de, ba bi gars yi tàmbaliwaat nañ sax. Xanaa kay niñ meloon ñoom tamit melatuñ ko nag.
Ma ne Coastal Road de moom commencé na, te feneen ak feneen tam gars yi commencé nañ. Yes. Because mun loo yow nga ñëw nga sës, nga dellu ñëwaat nga ne dangaa joxaat ay nit Ay 1 1 meter. Te lu jaarul si ak yoon sax, te dama foog ne sax bu ñoo joxe ay place, loolu council moo ko war a def. Waaye non. Things yi, Amadou, dafa ñëwaat nu menaatoon, man maa la ko wax.
Non, waaye loolu moom sañuñ ko.
Waaw, nañ dem, nañ dem rek ñu xool.
Ah.
Yes.
Lu ma ne ko loolu moom foog naa ne sañuñ ko de.
Waaw, yéeme na daal. Anyway, daanaka daal mun ngaa wax ne, you know, daanaka mun ngaa wax ne, you know.
Mooy loolu.
Mooy loolu daal, waaw. Ak ni si nit ñi sonnee, waaye toj si seen borom kër yi seen kër yi, but next minute, Amadou, maa la ko wax, dafa mel ni dafa am lu si laxasu, dafa mel ni dafa am lu gars yi di waajal. Waaw, dafa mel ni dafa am lu gars yi di waajal. So dem na ñëw na daal, yaakaar naa ne daal yëf yi dana delluwaat, buum dana nekkaat fa mu demoon. Yeah. Bu ko di moo ni ñoo gën a demee, politique mu ngay gën a jegeñ. Te lépp luy merloo askan bi, donte la dëgg la, nguur gi daf ko bugg a tegee side. Bu ko leeral bi bu ñu commencé noonu, politique moo yàq lu bari. Bu 2021 bi, politique moo taxoon ñu stop ko.
All right.
This time nit ñi dinañ delluwaat si mbedd bi jaay.
Yeah.
Te yàqal nañ si lu bari.
Mbaadu léegi mooy loolu.
Ñu commencé waat di liggéey bu baax.
Waaw, léegi xaaral ñu dugal suñ gan bi rek quickly, comme moom yegsi na. Nga xaw ma ndax dafa biddanti, xaw ma lu mu fa trafic bi la, xaw ma. Sheriffo Sonko, moom lañ doon xaar, nekk nominated councillor ci Brikama Area Council, moom moo responsible tamit ci transport bi. Moo tax ñu ko doon xaarandi mu ñëw, ñu gën a waxtaan ak moom ci initiative bi, waaye tamit lan la ñu war a mën a xaar ci mbir moomu leen mu doon lu am solo. Bu ñu ko dugalee dinañ waxtaan ak moom bu baax a baax ci loolu, ci nu mu gën a yaatoo, ci taxawaay bi nga xamante ne Brikama Area Council surtout war nañ ko mën a am ci projet bi, ndax dégg nañ ci yaa man wax bu baax ci nuñ kontaanee ci mbir mi, waaye tamit ci ban taxawaay lañ ci war a mën a def ba gis ne loolu tamit def nañ ko mu doon lu am solo. Su ko defee, danañ ko nuyu, gannaaw buñ ko bàyyee mu toog tuuti, jox ko kaddu gi nag. Ñu waroon nañ wax ak moom yu bari, waaye comme time bi daanaka jeex na, bàyyi mu nuyoo. Sheriffo.
Yeah, assalamu alaikum, Amadou.
Waaw, walaikum salam.
I'm very sorry to your audience. Yeah. Dama hour late because of the traffic and because of, am nga, dafa am yeneen yi, I have to report to work and then come over tamit. But anyway,
Ba taxawal lii tamit ci liggéey bi la bokk de. Next time waxal chairman wala ku ne sooy ñëw fii pour wax affaire Brikama Council.
No, the issue is,
waaw, loolu tamit ci liggéey bi la bokk.
No, bi tamit si liggéey. No, bi tamit si liggéey bi la bokk. But the issue is, am nga, demba si guddi nga ma on. Fekk already I close at work. So fekk already I have already planned, you know, Yeneen yi.
yeneen daal. Waaw, kon kon
so I have to be there to make sure that thing works, because this is public work. So you have to make sure you serve the people before anything. So it's all about time. So léegi, I have already solved that part. Léegi is here. Léegi mun naa nekk ak yéen fii ba almost next 2, 3 hours.
Non, loolu moom doo ko am.
I'm ready for that. So if you're ready, no, jox ma 2 hours rek, Amadou. Am nga li yow, Amadou?
Man mun la.
Dafa am, Amadou, am nga li yow? Dafa am lu bari lu ma am. So am na, am nga, Ñang.
soo bëggoon loolu kay.
Gars yi ñu ngi complain, ñu ne Amadou moom maa bàyyi, maay para para rek.
Te man
ma leen ne, waaw, loolu mu ne, waaw, loolu la, am nga, man lu ma wax gars yi, ma ne leen ne ku bëgg a tontu ñëwal. Waaw, Falli ñëw na fi, understand na? Ay Garme moo ko invite. Dama Garme nag, dëgg dëgg dëgg, dama waa si kaw.
Bala, xaaral, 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 bul jaxase mbir mi. Xam naa am, waaw, na xaar.
Amadou, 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 déedéet, du ma wax. Man du ma wax.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Jaxasoo ma dara
defal ndànk, ñun ñu ngi wax Brikama Area Council, ngay topp di dal. Defal ndànk. Moo tax waa ji mu ne ma keroog dama fi jógee si bés boobu, ma tasee ni mu ne ma, Amadou, Sheriffo Bulay Diamu. Muy ree. Ma, waaw, Abula, kanaa ma ne ko ne non. Sheriffo na def ndànk rek, ma ree sax. Sheriffo, nañ ñëw ci meen fi nga ñu fekk. Thank you for coming. We appreciate you. Finally, you are here. We wish you have, you know, come earlier because we would have more time to elaborate on this and others. Because war nañoo wax ci politique bi. Maa ngi gis seen party leader sax am na li mu wax démba, bëggoon naa ñu wax ci loolu, but ak yi nga am, yi nga xamante ne bëggoon nga koo toj, te loolu téye ko rek, loolu du fi xej tey. Initiative Lamin Garage bi, how did initiative bi, naka la ñëwee ak partnership bi, ak lan ngeen ci bëgg a def? Déggal nañ chairman bi wax na di Tesito initiative and the project. Already you have decided to give each ward 500,000 dalasi. Loolu wax na ko, which is a very good development. Nit ñi appreciate wala move, nit ñi appreciate nañ ko. So with this one, place bi moom ñam mu ngi ko wax, fa la nekk ci Lamin, and Naka ngeen ko bëgg a defee as a council?
Okay, Thank you very much, Amadou.
you are the one responsible for transport.
Kontaan naa pour ma wax si lii, because lii suma liggéey la. Lii liggéey bi, waa West Coast Region, liggéey bi lañ ma nekk di fay weer bu nekk. So kon liggéey boobu noonu, soo leen ma ooyee pour ma ñëw wax si liggéey boobu noonu, man loolu daf ma kontaan trop. Lu tax ma mu kontaan ma, because man, I'm the first councillor of transport in West Coast Region, in the history of West Coast Region. Loolu nag, lan moo tax loolu? Chairman Yankuba Darboe moo tax loolu, because moom dafa gis ne, am nga moom, Angleterre la def life am bi yëpp. So moom dafa understand the responsibility of transport in a society. Because transport li la loo xam ne everybody, ku nekk si dëkk bi fii, you must pass through it. Either you join public transport or you get into a private transport. But transport loo am na suñ soxla la daal. So loolu moo tax mu appoint ma as a transport councillor. Man nag, time bu ma ñëw as a transport councillor, man tamit dama am suma own, I mean, plans. So suma plans yi nag, lii foofu loolu la bokk. Suma plans yi muy ne, ñun dañ ñëw fekk garage yu bari yu nekk West Coast fii, amul kayit, amul documentation, documentation amul. So ñun dañ gis ne garage yi suñu amul documentation, doo mun a even, I mean, doo mun a even encourage a partner pour mu mun a partner ak yow. Soo demee, soo tukkee si yeneen dëkk yi àdduna, da nga gis ne yeneen car parks or yeneen garage, they give it to a private companies. And those private companies, they manage it, make sure that people's lives are safe. Yeneen dëkk yi, understand na? Or you go into public private partnership with other partners. But ñun dañ gis ne su fekkee ne garage yooyu noonu amul document, one, those garage will not be secured, because da nga gis ne keneen dina ñëw mu tabax fii, tabax fee, tabax fee, comme lu happen Coastal Road fii.
Coastal Road, yeah.
Soo xoolee Coastal Road, seen garage bi dafa màggoon trop, ba léegi garage bi mu ngi xat, because lu yow gars yi ñu ngi yokk dog dog rek, dog rek, dog. So dog dog yooyu noonu, loolu lañ bëgg a stop. Affaire Coastal Road nag, loolu beneen wax la, because start nañ loolu, engage nañ stakeholders si loolu under my purview, because man danaa make sure ne ma serve the people of West Coast. So affaire garage bu nekk Coastal Road nag, pare nañ nag, dañoo ñëw. Balaa ñu dem si garage Coastal Road, Lamin.
Lamin, waaw, foofu laa
Lamin, Lamin, garage Lamin boobu mooy after Saint Teresa's. After Saint Peter's. After Saint Peter's, balaa marché bi, si, you know, si gannaaw kii nii, kii restaurant kooku noonu, kii, gannaaw Julake, Julake.
Waaw, waa restaurant rek.
Waaw, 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 restaurant boobu noonu. Restaurant boobu noonu, non, non, dëggul di dox sax, restaurant boobu noonu, boobu beneen affaire la, dinaa, bugguma wax si loolu tey. Loolu beneen affaire la. So, non, non. Non, non, loolu moo tax ma ne du ma wax si loolu fii. Ba loolu restaurant boobu noonu, am loolu ma teg ko fii rek. Danaa ñëwaat. So waa Lamin ñoo ñu jox place boobu noonu. Place yu yaatu la ñu jox as a garage. So the VDC have officially handed it over as an historic event under my purview, under the leadership of Chairman Yankuba Darboe. The VDC with the stakeholders, they officially handed over garage bi to Brikama Area Council.
With all relevant documents.
With all relevant documents. The land documents, clearance, everything, skate, everything. Understand? No, no, no. Because loolu VDC Lamin ñoo moom seen land.
Waaw, ñoom ñoo ko joxe.
VDC ñoo moom, ñoo joxe land boobu noonu to Brikama Area Council. Joxuñ ko Brikama Area Council to Yankuba Darboe de. Dañ ko joxee Brikama askani Lamin. Because askan yu nekk Lamin, area yu nekk Lamin, ñooñu seen xaq la pour ñu mun a am garage bu am ne when they are traveling, they can able to get access to vehicle. So loolu moo tax ñu hand over to the council. Time bu ñu hand over this place to the council, Chairman Yankuba Darboe mu ñëw, mu pledge that spot, mu pledge 500,000 dalasi for ground leveling. Because while garage yi dañ complain ne si time yi nawet, ñu ne duñ mun a use foofu noonu because of foofu daf day over pat pat, poto poto. Chairman Yang, time bu ñu wooyee loolu, Chairman Yankuba Darboe mu leen ne, "Ok, now we can able to, ñu mun nañoo def gravel All over."
Waaw, ñu level.
Ñu ko compact ko, da nga gis ne the place can be usable. But léegi pour liggéey foofu noonu, as far as léegi fu ñu nekk ne, we don't have a partner. We don't have keneen koo xam ne mun na ko liggéey. Mu ne leen ne, and the council doesn't have that much money pour liggéey ko. Mu ne leen ne mun nañ def ko in a tacit way.
Tesito initiative nag boobu, maybe ñun ay ndaw lañ, but suñ maam maam yi o suñ pap pap yi nii, time yi Jawara, Sir Dawda Kairaba Jawara, dafa amoon Tesito fii.
Absolutely.
So if you go to Burkina Faso, I mean, that was the way Thomas Sankara foofu la liggéey Burkina Faso daal, understand na? Loolu mooy indi Tesito am bi. Everybody comes, you know, in partnership, we make sure we develop our area. Mu ne leen ne we can, dinaa def nii, I will make sure this place is level balaa rainy season so that the place can be usable. So mu ne after rainy season, now let's go in for a long term plan. Ñu make sure ñu concrete everywhere, ñu mun a ñu tabax ko, ñu secure ko. Mu ne boobu noonu mun nañ ko def through a Tesito. Drivers contributed, community contributed, and Brikama Area Council do the remaining. Ñu mun a ñu develop loolu noonu. Lu tax loolu? Because I told you, wax naa la fi, ma ne la ne that is very, very important for him. People's needs is very, very important for Chairman Darboe.
Okay. All right. Now the process have started. Yow yaa nekk councillor responsible for transport. In your own point of view, you know West Coast, you know Lamin, you know that vicinity, traffic bi léegi daf dee congest. How important is this garage to the area? And ban tam impact lay def to the community and of course to the council as well? Because yaa ngi wax léegi Coastal Road, nañ fa laan, what are your other plans? But with this one, how important it is to the community in your point of view and of course to the council as well?
Yeah, Amadou.
Waaw. Mic bi, please.
Balaa ma sori sax.
Waaw.
Dinaa nuyu, ma santa the VDC of Lamin as number one. Two, dinaa nuyu, ma santa Ministry of Interior. Three, dinaa nuyu, ma santa Ministry of Lands and Physical Planning. Dinaa nuyu, ma santa Governor's Office. Dinaa nuyu, ma santa all the stakeholders. Ministry of Environment. Because am nga garage bi, balaa ñu ko hand over, dañ set up a committee. There is a committee boo xam ne Minister of, even the transport union sax ñu ngi si bokk si Committee boobu noonu.
Ñu ngi si bokk.
This committee did a great job. So maa ngi sant gars yi yëpp ñoo xam ne dañ bokk si committee bi, fire service. They were all part of this committee. Committee bi dañ set up to check all safety, everything loo xam ne daal garage daf ko war a am. No, garage dafa war a nekk. We make sure we do the due diligence. And then nekkul ne Lamin rek la ñoo stop de. Commencé na, Lamin is the key. Lamin is the pilot project. Suñ jógee Lamin dañoo dem feneen feneen, Tanje ak yeneen places. Ñu make sure people are in a safe and a very conducive area, ñu mun a am a traffic. Comme loo waxi ni garage bii nii mooy dem Makumbaya, mooy dem Mandinari, mooy dem, I mean, Bafuloto, Babylon, you know, dëkk yu nekk yooyu yëpp, that place is, I mean, is Kubuna yooyu yëpp, foofu garage boobu la ñoo use. Soo mooy, soo faatu, NTC dafa amoon garage bu ndaw bu fa nekk.
Exactly.
Gaa ñu doon loué foofu noonu. Ak tamit that place is not even safe again.
Yeah, absolutely.
It's not safe because of dafa am accident yu dee happen foofu noonu. So loolu moo tax ñu Lamin VDC come up with this idea ne let them, you know, give us a plot of land. So they give us a plot of land. Loolu moo tax maa ngi sant alkaalo Lamin. Maa ngi sant waa dëkki Lamin for having this in their heart to give that kind of land for free to the council, for council to develop it for their people. That is what we call patriotism. So garage boobu noonu is very important.
Yeah.
Du des garage boobu tamit de. Da nga gis am nga lifin bi, trucks yu dee joxe money.
Waaw.
In terms of economy, to boost the economy of the region. Truck yooyu noonu dañ dee ñëw dem Mandinari pour jël foofu noonu essence. Ok, balaa tey dafa amoon si yoon bi, dafa amoon benn field bu fa nekka, foofu lañ dee park. But waa ji bi dafa overcharge, dafa start di overcharge gars yi. So gars yi di daw foofu noonu, di dem taxaw si, non, Lamin si kaw yoon. Mandinari. You guys can go there one and then make a video. Loolu is very dangerous. Yàggul sax moto bi taal foofu noonu ak fii, yàggul sax moto bi taal foofu noonu. So dañ gis ne that is very dangerous to the people of that community. Lamin VDC tamit, the same people, they already have this intention to give 100 by 100 to 100 to 200 by 100 plot of land lañ bëgg a joxaat.
Apart from
Apart from this Another plot of land boobu tamit pour tàngas yooyu noonu.
another plot of land.
To encourage, because lii problème bi mooy ne, am nga Mali is a landlord country. Mali, Guinée ak yeneen, fii leen dee jël seen fuel. But because of this parking space, they now start rolling to Senegal. And now Gambia is losing business. Our economy is losing. This Mandinari, this fuel business Is, do you know how much is given to our economy?
Depot, yeah.
It's giving a lot to our economy. So we give priority, and the Lamin VDC Has given the priority ne they will give a plot of land for these tankers to park for the safety of their people. For this tanker, and then foofu tamit nekkul ne dañoo joxe only tankers, only garage de. Dañoo jël yoon. Dafa am yoon boo fa nekk, yoon boobu noonu dangaa gis ne gars yi duñ dugga si biiri dëkk ba. Dañoo dugga si yoon gannaaw bi la ñoo use. Jaar foofu noonu from the parking space to the depot. From the depot ñu jëlee yooni Brikama boobu noonu, dafa am yoon, benn yoon, yooni Bafuloto bi. Ñu jëlee yooni Bafuloto rek dem. Because am nga lu yow, it's time for us to start planning. Planning dafa baax. And then planning soo ko defee nag, danga war a xalaat your people, the safety of your people. Lii moo tax committee bi am nag, committee bi is doing a great job, and we are saying thanks to the Ministry of Interior, thanks to Ministry of Environment, thanks to Ministry of Transport, thanks to all the stakeholders, Governor's Office and everyone, Brikama Area Council, for this great initiative.
And if you sit here and you thank them, you appreciate what they do. Lii tamit dafa neex askan bi. Because this is what we expect, that you work together and you collaborate as stakeholders for the interest of the public. But toog fii di ŋiiroo ŋaayoo, man maa war a def lii, that does not bring development.
Amadou, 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 am Let me tell you something.
nga, that does not bring development. Yeah.
Am nga, you know, pour nga toog fale xool nit, nga gis ne kii bëgguma moom parti, and then nga start di ko xëy, that's not the solution. Understand?
It's not.
Man dama xam Chairman Darboe. You know, this guy, I mean, is a person boo xam ne he has great vision for his region. He has a great vision for his region. And then moom nit la boo xam ne daf lay déglu for you guys to change ideas. Loolu moom is already in him.
That's a sign.
Last time dafa ma wax, mu ne ma ne Sirfo, mu ne ma ne am nga, you know, you people don't understand one thing. Mu ne ma ne council's money, am nga, I say, mu ne state's money, mu ne am nga, people forget one thing, mooy the welfare of its people. Mu ne it's divided into three. Mu ne the other part is development, the other part is the recurrent, and the other part is people's welfare. Your people's welfare. Welfare bi nag mooy lan? Mooy like scholarships, ñi nga xam ne dañ feebar. Ñi nga xam ne am nga, so yooyu noonu. So léegi da ngaa gis ne under his leadership tey, Brikama Area Council ñu ngi fay nit yi seen nit ñoo xam ne dañ feebar, you know, they don't have no place. Dafa am benn boy, benn xale, xale bi, dafa am benn xale dafa feebar. Billaay, boy bi ni gaayam yi xamul xaalis pour dem jënd garab. At the last minute ñu ñëw si chairman.
Council.
Waaw. Chairman mu ne dem leen to go to your doctor, bring all the prescription. They went to the doctor, they brought the prescription. He gave them the money from the council's money. Boy bi léegi mu ngi delluwaat school.
Masha Allah. That's a good one. Absolutely.
So mu ngi delluwaat school.
te loolu moo
And du kooku rek. Beneen waa yi tamit ñëw na foofu noonu. The guy has to go to India. He doesn't have, you know, fare to, I mean, ticket to go.
These are what council should do.
This is what council is for.
Yeah, absolutely.
And then, you know, people who have they are going, people who have they are going to university. They don't have, seen people, seen nit yi dañ amul xaalis. Yes, council is coming in this time.
No, loolu la, and you do that.
Council is sponsoring this year. Council is sponsoring nothing less than 15 people to the university.
That's a great.
College. Council is sponsoring more than 100 people to the college.
And you do that based on merit.
Based on merit.
And needs as well. Not because of ne kii daf ma support, political whatever.
Form la, dafa am form bu fa nekk.
Yeah.
Form boobu noonu.
You meet the requirements.
Form boobu noonu, it categorize you whether you are eligible to get it or not to get it.
That's it. Yeah.
Understand?
Okay.
So loolu, this council, Brikama Area Council, loolu lañ ñëw. Chairman Darboe under his leadership, ñun loolu mooy suñ taxawaay. Ñu gis ne askan yi, West Coast Region, ñu gis ne what they need, that's what they will have. And then we are calling on the Minister of Land, the new minister, I mean, Honorable Ahmad NK Bah. I mean, we are partners in development. We are not enemies, and we will never be enemies. Let's join together and develop. Last week, throughout the weekend, Saturday, Sunday, dafa am benn yoon. Yoon boobu noonu mooy dem si yooni governor bi, you know, passing through Brikama Area Council, go to the governor. Yoon boobu noonu, you know, dafa yaaxa everything. No, yoon boobu noonu was not usable. Understand? Yoon boobu nekk na foofu noonu. I mean, it was not work. Chairman Darboe last week, you know, Papa mu ne, you know, we have to get into a Tessito initiative. Mu oo grader. Because the problem bi mooy ne, if you have to tender that one, that project, soo ko bugg a tender, It has to take, you know, balaa rain, I mean, Rain season, na ko fekk foofu, people will not able to use it.
nawet bi, waaw.
Because you have to follow all those process now. But with Tesito work, you understand, where you will spend less. Imagine, they came and estimate that road. You know, we have to spend almost 6 million pour liggéey boobu noonu, that short distance. 6 million. 6 million to concrete. No, no, from Nana Johnson to boori council bi. 6 million. No, it's, I mean, imagine that. But now, yoon boobu noonu ñu ngi koy liggéey already, we are almost half of it now. We don't spend even more than a million.
So far.
Si Tesito bi. Si Tesito bi, we don't spend even more than a million.
With a better
No, work. Ma ne with basalt and mixed concrete, a concrete road with iron roads.
Okay.
Concrete road with iron roads. We bring experts from NRA. And we bring these engineers from school, I mean, from one of the schools, Stalins, to come there.
And help.
Yeah, to come there to give us, you know, expertise.
Yeah.
And we give them honorariums.
Oh, that's great.
And I'm telling you, council is saving almost 5 to 4 to 5 million. This is the, I mean, you know, leaders have to think. Because the problem is more, we are not that much, I mean, strong. We don't have that much strong economy.
Financial muscle,
for financing muscle. So the leaders need to be innovative.
Yeah,
so if they are innovative and they can able to help their people.
Absolutely.
So I am telling you, and then, I mean, the plan bi mooy ne, Brikama Area Council now, the new plan is we are going to have what is called BAC at work team. Ba am ne because léegi nii, we are procuring trucks. Truck yi nii, truck yi dee jël suuf ak xeer, tippa yi. Ñu ngi procure two brand new tipper trucks. Ñu ngi procure grader, bulldozer, ñu ngi procure yooyu yëpp. Right now, procurement bi by next week is going to be open. Procure yooyu yëpp. So suñ procure yooyu yëpp, moto yooyu ñëw ak suñ mbalit trucks yi yëpp ñu ngi ñëw. Yooyu yëpp dina ñëw, skep, you know, skep bins yi for the street. Mbalit, you know, dustbins yi yëpp ñu ngi ñëw. So yooyu su ñëwee, those ones are coming already. The procurement, we are going to open the tender by next week. So suñ openee yooyu noonu, yooyu dina ñëw. Yooyu su ñëwee, léegi we are thinking of buying this mixer trucks, comme mixer truck yu bari nii. And then we're going to have our own cement plant, cement concrete plant, where concrete plant dañoo jël, I mean, a high volume of concrete dañoo jël, understand? So soon BSc at work, they will be in the field, for example, they will be in the field, you know, I mean, survey place yëpp, level ko everything, do the iron rod, moto bi di ñëw rek sotti, moto bi di ñëw rek sotti. So you will see before the end of our 4 year in office, we will able to pave lot of roads within West Coast. Because the problem yi mooy ne, you know, dafa am secret.
I hope you are not over ambitious.
No, no, it's not about, this is, no, you talk about ambitiosity when you have not done the practical aspect.
you don't,
Ñun dañ def practical aspect, Amadou, ma ne, ama, maa amee video si fii, I will have given
Bu leen fi start fi yoon yi bëri te benn du pare.
No, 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 no.
Loolu moo fi dal nguur président Barrow nguuram bi. Yoon yi yëpp, yoon yi yëpp da ngeen ko tax bugg a defandoor yëpp.
Amadou, ñun,
One step at a time.
Amadou, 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 no, at a time.
Baax na daal.
No, no, it's going to be at a time. Da nga war a understand one thing. It's going to be at a time. Nekkul ne dañoo jump fii, fee, fee, no. It's going to be at a time. And tamit loolu,
You are saying you are buying this, you are buying that, you are buying this.
No, because the problem bi, Brikama Area, Amadou, Brikama Area Council was not doing that. Was not doing none of that.
Yeah, absolutely.
So now, under his leadership now, under his visionary thinking, ne na léegi daf mu ngi am nga, mu ngi ñëw ak, you know, those kind of innovative ideas. You need to understand that. So léegi, la ma bëgg nga understand fii, Amadou, léegi moto yooyu noonu su ñëwee ñu am BSc at work, liggéey bi naag nekk di def full time. People of West Coast will see themselves in the council. Now people will start paying their tax. Amadou, ma wala, let me tell you something. Kombo North, only Kombo North alone, Kombo North, Google Map, dafa def a Google mapping. Kombo North alone is almost 100 and some thousand plus kër yu nekk Kombo North. Yu nekk Kombo North. So léegi da nga gis ne Kombo North, kër boo am ne comme like du kër luwaas, ba kër bi tabax bu fa nekka, tabax bu fa nekka is value more than 500,000. Kër boobu noonu dafa war a fay 2,000 dollars to the council every year. Loolu naamoo la, naamoo la, diine moo ko santal. Kër boo xam ne is a commercial, comme na kër boo xam ne kër luwaas la, ay kër luwaas la, commercial la. Kër boobu noonu dafa war a fay 5,000 dalasi. Soo xoolee kër yi fi ne, kër yoo xam ne daal, comme like, no, kër yoo xam ne seen néeg yi is below 500, loolu is 175 dalasi for now. We are thinking about for now, okay.
So apparently those compound you are saying should pay 2,000, should pay 5,000. What are they paying right now?
No, loolu laa wax now.
Before you do your evaluation and all that.
No, no, no. Right now, lu ñoo def mooy ne, because under his leadership, it comes with an innovative idea.
No, before we talk about innovation, inventing new things, what is happening right now?
What is happening right now mooy ne kër yooyu noonu.
Mike, please.
Out of, you know, 100 and some lands yooyu noonu, even not more than 10% of the residents of West Coast are paying tax.
So ñu
That's the saddest part of it. That's the saddest part. So now we come up with a new strategy now. What we do right now, dafa am ay ndaw yu am ne waa West Coast leen.
Waaw.
They are in the field now. They go to every compound, every business, ñu register sa business, ñu register sa compound bi, ñaata nga war a fay, ñaata la business bu nekk sa kër, ñaata la war a fay. Everything is going to be registered.
Ñoom naka la ñoo xaymee loolu?
No, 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 no,
because loolu tamit boo leen fi ñëw di charge nit ñi high tax ak all that.
No, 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 no. There is a No, there is a rate.
rate.
There is a rate book. Boo xam ne book boobu noonu nekkul na ñu ñoo ko defar de. Ministry, sorry, parliament bi, parliament ñoo ko defar. Business mooy Licensing Act 2020.
Ok.
Licensing Act 2020 bi moo leen jox loofu, moo jox council lu right boobu noonu. Mooy determine, nekkul is the council de.
Ok.
It's the Licensing Act. So they have the Licensing Act. Licensing Act boobu noonu, boobu lañ jël di ko dem kër bu nekk. So loolu moo tax ñu ngi wax waa kër yi, waa West Coast ne fay leen seen naamu, bu leen xaar council sax pour mu ñëw si yéen. Come to the council, pay your tax. You know what you have in your house.
Yeah, maybe because they are worried they have been paying all these years and the monies have been shared by individuals at the council.
I am telling you,
Loolu tamit is a problem.
That is why, that is why.
So you need to give more assurance and all that. But the good thing is, I have to say it's good ne chairman bi definitely, to be honest, have started doing something li nga xamante ne nit mun naa am yaakaar. With less than a year, giving each ward 500,000 dollars for community development, that's a very good example. Loolu moom mun nañ ko attest.
So you know, léegi xoolal, xoolal.
Waaw.
Seen councilor yi tam war nañ leen mën a dimbale si registration yooyu ngay wax. Councilor bu nekk dafa war a am wootam, ñaata bitig moo fa nekk, ñaata kër moo fa nekk, kër bi, kër yi ñaata, kër yi am value pour fay 5000, ñaata kër la, kër yi am value pour fay 2000. Council bi tam loolu moo war a nekk liggéeyam, waru leen a tax sax. Waaw, lifin.
Waaw, loolu moo tax.
Councilor bi moo war a nekk liggéeyam.
Yeneen councilors yi, they requested the council to give them that mandate for No, no, no.
I think loolu seen mandate la.
They requested, no, they requested the council to give them that mandate and that opportunity pour ñu ñëw ñu def ko. But we see that, you know, because it's data. This is about data.
Yeah.
So we say let's have a team and let the team do this, an independent team. Understand? Because the problem, we know some of the implications there.
Yeah.
So that's why we set up an independent team of 25 men, 26 men. Boo xam ne they are in the field. Now the councillor of the area, councillor boo xam ne ñu ngi sa area bi,
bu ñu access ward rek, ward bu ñu nekk.
You have to go with them.
Okay.
You need to Assist them.
assist them.
They need to know the demarcation.
Yeah, because councillor bi kese bu ko defee xamaale bi fii, you know this area, mën nga koo
I agree with you.
Lii mooy di problème. So lii moo tax we said let's give it to an independent team. So li ñoo wax fii mooy ne, I mean, we are appealing to the people of West Coast. Ñu ngi appeal, especially like right now, gaa ñuy ko communauté. Ñu ngi appeal kër bu nekk, ñu leen ñaan. Lu ngeen war a def mooy ne suñ gaa yi suñu leen ñëwee, be with them, comply with them, give them the right owner, the right name of the compound.
Okay.
Ñu jël sa full data bi. Loolu am nga, let me tell you something. It's going to even help the council because look, sometimes the chairman will be invited to an EU meeting, and then it's going to be hard for him to give data because the Brikama Area Council never have a, I mean, they didn't have a correct data. So this is why we want the council to have proper data on our businesses, proper data on our residences, proper data on some of the key important places.
All right, all right, all right, all right, Sheriffo, thank you. I think also you, the council, you need to do a mass sensitization on this tax issue so that people understand and comprehend what you want to do, so that jafe-jafe du am ci diggante bi. No, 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 I'm just giving the, man maa ko xalaat rek. Will this, because you also need to take money from your coffers, ngeen def a media engagement, you know, so that ngeen sensitize nit ñi. That's important. So
waaw, yeah. Loolu tam ngeen def ko, waaw.
No, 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 Amadou, it cannot be, thank you very much for that, for bringing the topic. Already at the General Council, It's already approved.
Okay.
At the General Council ne, we are going to engage into a media sensitization.
Very, very well.
You understand?
Yeah.
Yeah.
So maybe very soon, you know, we will request invoices from media houses, you understand? For us to go.
I hope EyeAfrica is included.
No, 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 you know, we, you know, You know, both languages.
both language.
Yeah.
Wow.
You know, Wolof, Peul, Manjago, Mandinka, Kilibonka, any language, laka boo xam ne daal, ñu Nit mun nañ ko wax.
Yeah. All right. yaa ko wax. Waaw.
We make sure we do it.
All right. That's good. That's a good one.
So loolu moom, I can tell you, that is the new stand of the council.
Yeah.
You know, Brikama Area Council, you know, we are ready to be, we are ready to Brikama Area Council, we are ready for our people to hold us accountable.
Mic bi, please.
You know, so that's why as the chairman bi every time daf dee génn wax askan yi lii ak lii moo Non, non, dina ñëw, dina ñëw fii mu waxtaan ak yéen benn good morning, understand?
Waaw, na ñëw fii tamit ñu wax ak moom.
Xam nga léegi-léegi benn good morning comme suba la rek liggéey bi daf dee Sakan.
Waaw, I know. Te moom he's very busy sometimes.
But no,
but let him create that time because to communicate with your people also is part of the work.
No, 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 Amadou,
Yeah,
this is what sometimes our leaders fail to understand.
Yeah, yeah,
Not only every day going to the office, office, That is good, understandable.
No, no, no.
But
But going out and speak to your people through the media, because if you come to Africa, you can speak to everybody.
Waaw, waaw.
That means you can, even if you invite a meeting, you call, not everybody can come.
Waaw, waaw, waaw. No,
but here, people are listening also to radio, others are outside, they are from West Coast, and they can listen to their chairman via on our social media platforms. If you're at home, you have your TV set. Wala nga déglu sa radio. You know, there's different avenues that you can communicate to your people. But going to the office rek, Gambia nañ bëgg a office de, but that's garaawul.
No, no, no,
No, xam nga honorable nekkul ci office bi rek de.
No, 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 I'm always in the
He's always in the field.
Yow xam nga Man, seen complot bi nii, man.
Yes. He's always in the field.
No, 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 Amadou, yow sax, you go to social media, you see him everywhere.
Waaye garaawul. No, no, I know.
No, it's one of the chairman.
No, I know, definitely he's proactive. I know that.
No, moom daf dee sol gloves, sol suu yooyu noonu.
Sol glove, Xam nga last week Last week mu ngi toog, mu ngi toog, mu ngi iron bending.
dugg si biir di buub mbalit.
Last week, xanaa gis loo ko.
No, yooyu, hey, yooyu, hey, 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 no, yooyu def fi jeere, yooyu, xam nga yooyu ay pour ñëw ñu jël la vidéo ngay tàngal.
It's not only Non, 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 non.
Hey, hey, yooyu dafa doy de.
Amadou,
Amadou, billahi, Amadou.
Amadou, timis laa romb Brikama, aral ma wax la de.
yooyu
Timis laa romb Brikama.
Du yaa suma ges bi.
Aral rek, timis laa romb Brikama, lu ma gis laa lay wax, xam nga ne man lu xew la lay wax.
Non, non, non.
Laa romb Brikama timis, mu ngi si boxu mbalit bi, ñu ngi ekkati pour ñëw, ñu xoog ko.
Non, non.
Ma ne ko, eh, chairman, ma ne ko, you are doing good.
Moo ñëw, non, mu ne daf dee jaar, billahi wala. Nekkul ne mu ngi far de.
Man de dama dee dem West Coast.
Non, man kuy def lu baax sax dama lay faral de.
Man dama dee dem West Coast di.
Yes.
Ma dem def Coast.
Moo ñang, moo ñang daf lu
Waaye man invite ma Mor Ñang, yow laa invite. Na bàyyi.
Ok, man nga invite. Ma wala si chairman. If soo buggee, sa kii, ok, Prince, Prince, Prince. Seen kii Nene, Nene.
Waaw.
Nene ñëw na fa. Chairman Darboe nekkul ne it's just a photo shoot de, billahi wallahi.
No, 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 no.
Daf dee liggéey bi ñu wax, xoolal, léegi-léegi ñun ñoo ko dee wax chairman léegi toogal.
Ok.
Nit ñi ñoo ko dee wax léegi chairman léegi toogal.
So he's leading by example.
Yeah,
I am telling you, he will work with us until the last minute. Ba am na ca, people will even appeal to chairman léegi lañu wàcca. That's the kind of person.
All right, léegi, now let me confirm whether we'll have Garmi. I think Garmi should be here any moment from now. For the news, we have about 5 minutes pour ñu wrap up. I want us to, I know we have a, huh? Te ñëwut, su ñëwut ñu continuer den.
Non, ñëw na sax, waaye fooguma ne dina ñëw.
Ok, Gars yi nañu confirm loolu, please.
By this time waroon naa ñëw. Waaw, nañu confirm.
Waaw, ñu xam. Waaw, please, ma xam in 5 minutes so that Sonko would, you know what to do with our guest. So, again, maybe this one, I know we wanted to talk about your plan as a councillor. Just in maybe 1 minute, what are your, after Lamin, fan nga bëgg a focus next?
So léegi after Lamin, Léegi suma next plan bi mooy ne, Suma next plan bi mooy ne Tanje.
Waaw. Transport, waaw.
Tanje, because Tanje, Tanje, no, Coastal Road woon naa la.
Coastal Road nag. Non, am na ba pare. Léegi dafa am loo fay def rek.
Dem naa Coastal Road. Toog nañ ak alkaalo bi, toog nañ with the VDC bi, understand na. Toog nañ with the car park committee bi, discuss nañ, and then inform nañ ñu seen constraint bi, inform nañ what is there, understand? Even last week sax, transport committee bi, they were back there because dafa am misunderstanding bu new si gars yi si ñoon seen No, misunderstanding foofu noonu.
Election bi. Waaw, gars yi def na election waaye Am na ku win waaye gars yi ñu ngi Oga.
Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Oga moo win de, dégg na, waaye problème ba fa nag.
Waaw, so loolu noonu, xam nga, we are trying to work on that, you know, as Régler loolu noonu.
Nga régler situation boobu. Ok.
Xam nga, so léegi, Tanje car park is a new place. Boobu tamit, we want to do it like this place, like Lamin. And then suñ paree Tanje, Bakar Sambu, boobu jana Marakisa, you know, yoon buy dem Casamance. Dafa amoon, dafa am bridge bu nekk foofu noonu. So we are working on to repair that one, that the place can able to be motorable, understand? So, you know, Call naa for the first time the entire West Coast seen car park committee bi. They came, we have a meeting. So Brusubi turntable tamit, Brusubi turntable tamit, xam nga seen foofu noonu ndox daf dee taxaw foofu. So we are thinking to make sure ñu def la gravel, daa jël ndox du lifin foofu noonu. Ak tamit dama bëgg a wax fii one thing. The drivers ñoo xam ne dañ dee jël nit yi Brikama, ñëw ba Brusubi turntable, duñ dee dugg si garage di wàccal nit yi Si kaw tali boobu noonu before the bridge, understand?
si kaw tali bi.
So we are working with the police. Ma start naa di waxtaan ak police ak di car park committee, ñu gis ne no, the commercial vans yi war ñoo dem straight. If they know that they will not stop, they will not bring people up to the garage, they have to go down, dañu war a use yooni suuf bi. And then get into the garage, drop people, get out from the garage and go through the roundabout. Because doo mun a nit du nit waru laa fay. Because look, ñun suñ interest bi mooy ne askan wi, askan loo xam ne dafa taral askan wi, we never going to allow it because askan ñooy nekk du ñu fay. So already I'm engaging the police, I'm engaging the stakeholders ne let's stand for our people. It's not only nekkul ne it is not only the duty of Brikama Area Council. Stakeholders yi, the Minister of Interior, Lands, NRA, all of these people are working for askan si. Ñun yëpp askan yi la ñoo nekk di liggéey. So askan yi seen soxla nag, ñun yëpp we have to be as partners To make sure, you know,
Ngeen collaborate loolu. Ok, léegi another one, you talk about nawet, rainy season is here. Usually soo demee Brikama, it's the main center, it's the town. Daf dee garaaw nawet. And you have been here almost a year. But what is the council doing? Lan ngeen def, maybe generally this not only for Especially, you know, bu tawee, jaaykat yi daf dee ko jox, everything daf dee
Especially waterway. Te ñoom dañ dee sonn nawet de, dañ dee dem di pompe, nit ñi mën a toog.
So what, lan ngeen plan?
So what we do is, the council is already procuring two tankers, two tankers, moto tanker yi. Waaw. Okay, already, by next week, after opening of the truck tender bi, we are already opening another tender pour ñi xam ne they are interested to come pour lifin yi, waterways yi, pour ubbi ko. Because this is about transparency, pour ubbi ko. It either come restricted tender or an open tender. Pour ñu invite people ñu ñëw, ñoo xam ne they are interested pour ñu mun a dem si waterways yu nekk si biir garage bi. Ñu ubbi leen.
Ñu wax ko.
Waaw, ñu wat ko. Da nga gis ndox su ñëwee mun na pass. But you know, some of the places yoo xam ne foofu Dafa block.
dafa block.
Already, because what happened was council dañu amoon contract ak one of the companies. Boo xam dafa defar benn yoon. So yoon boobu noonu dañ fata lifin boobu noonu, the waterways bu fa nekk. So already, so waa ji boobu noonu, the former council, they having some debt, there is some debt between them and the contractor. So right now, so chairman has ordered the development committee to discuss with the guy to pay his, you know, I mean, remaining balance, and then waa ji boobu noonu ñëw make sure ne ama lifin boobu noonu, fata boobu noonu, Waterway yu nekk génne nañ ko.
génne na ko.
So I can tell you one thing ne this year, inshallah, waterlog boobu noonu bu dee nekk si biir garage is not gonna happen because we already set a team. Ba xam ne team bi, they will always be there. Léegi ñeneen dina liggéey daytime, ñeneen dina liggéey guddi.
We are putting you to task this year and we'll be very vigilant. Dinañ seet li ngeen di wax nii, garage bu tawee, naka la condition yi mel si biir marché yi, for example, yooyu yëpp def di fa dee nekka dañ dee soona and they are paying tax. So they need, their concern need to be taken care of.
Nga wax naa ne balaa ma dama war a ñëw detail. Waaw. That is the car park and the market committee. Dañu ma santa, man ak benn councilor ak one of the key advisors. Dañu santa pour ñu dugg si biir marché bi, ñu check some of these things mu ngay seet. So already there is a supervision going on, understand? And then the planning unit bi tamit, and dañ leen santal pour ñu check all the technical issues yoo xam ne liggéey bu fa nekk. So already our planning team is working on that. So Amadou, lu ma la mën a promise ne mooy ne inshallah, with God's help, we will do our best ñu make sure ne, you know, we will do our best ñu make sure ne taw, you know, this time, ama taw.
Waaw, nawet bi.
Nawet bi, this time nawet bi, you know, at least the garage is usable, the marché bi is usable. Loolu ndox bu dee taxaw foofu noonu, with this time we'll do our utmost best ñu make sure ne ndox bi du fay taxaw. I promise you. Léegi nag yow dama la tax, léegi-léegi nga ñëw foofu noonu di ñu put on tax. Loolu is very important. So media will come there all the time. Seen ñëwee bi foofu noonu daf ñu dee jox, like, you know, daf ñu jox esprit.
Naka seen, ma laaj ko leen, naka seen affaire yi marché boobu noonu? Bu leen indi ak gouverneur.
So Loolu is going to the court. So loolu moo tax, waaw.
Boo da ngeen si teg bloc, waaw.
Waaw, by next week, you know, by next week, and I think on the 4th, we're going back to the court again. So court bi mu ngi dem, loolu moom.
Ñu teg, waaw, ñu bàyyi ko si.
Waaw, am nga governor bi, kooku beneen affaire la. Understand? Tey sax is going to answer to another court because he's not qualified to be a governor. So right now he's going to the court.
Who said so?
Mr. Usman?
Yeah.
But he's a kind man.
No. Being a kind man, we don't even.
Speak on your mic.
Being a kind man is about the, you know, am nga UDP nag, ma wax la, adama ñëw si suma parti nekk. Suma parti, ñun dañ pare pour liggéey. Loolu moo tax ñu summon all these governors yoo xam ne they don't have the credential. They don't have the qualification. No, they don't have the So because according to the constitution of the Gambia, what it says mooy ne the constitution says that, what the constitution say, it said, I mean, a governor should be a senior civil servant.
Doo leen xaar ba beneen case bi jeex sax.
A senior civil servant boo xam ne he served the government not in less than 5 years. And none of these people have a senior civil servant. Governor of LRR.
But why But why now?
governor of LRR, Of West Coast Region.
Why now? These people have been here.
No, no, they can be there Why now is why they do it.
for all this while.
Nothing is late. As far as they are there and we are, no, no, da nga war a understand like why now loolu du affaire fii.
No, damay laajte rek.
No, why now loolu du affaire, luy affaire bi mooy ne luñ def dagan ndax daganut.
Non, léegi moo tax ma ne yéen kañ ngeen xam ne loolu daganu, léegi ngeen ko xam?
No, even su fekkee ne I know it right now. Even su fekkee ne léegi laa ko xam, léegi léegi nii, I have right to challenge it.
Yeah, of course, yes. What is the fate of the other case? It's still on the courts?
Yeah, about the market?
The ambassadors or the
No, yeah. That one also, that one is going in Banjul.
The presidential advisors and all that.
So this one is going to be here at Bundung Court.
Yes,
Get ready to be there at the Bundung Court. You know, you can cover it, understand? Because am nga yow, UDP pare na liggéey. UDP, we want to
And your party leader is saying that?
Yes. What did the party leader say?
He said you will be facing many opponents in 2026, according to the Standard.
Yeah,
Darboe warns UDP will face many opponents in 2026.
Yes.
So,
Yeah, we will face many opponents in 2026. That's quite true. Because the problem mooy ne, there are a lot of people coming to the politics. There are a lot of people coming into politics. So loolu noonu, we expect that that is going to happen. Understand? But you know, ñun, UDP is intact. Xoolal léegi léegi, léegi léegi. Ban parti, déggu rek, déggu rek. Ban parti nga dégg ne ñu ngi nekk activities? Right now, our people are going for a tour. People, right now, our people just yesterday, they departed to a tour, nationwide tour. UDP sent our campaign and organizing committee, they have already gone for a nationwide tour.
But GDC said they are bouncing back strongly.
Yes.
NPP are also doing their movements. So you think other people are doing it. But stick around.
No, still. NPP, the Sabally tey si suba daf ma tag, mu ne ma ne, it is what it is.
All right, thank you.
Mu ne ma Sonko Gambia.
All right.
Mu ne ma Sonko Gambia, it is what it is. The president is opening Salkenye Hospital. Mu ne
Jërëjëf. Thank you.
Waxal Sabally ne.
Waa ba.
Waxal Sabally ne.
Waaye xaaral.
Let him hold, let him advise the president that the corruption is rampant in this
country. All right, okay. We will talk about that immediately. Let's go with our newspaper review. Ñu dem straight si Garme. Garme, ñu néew ci yow. Nuyu la, naka suba si?
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Sonko Gambia. Di nuyu Mamadou Mouhamed Niang mbër. Di nuyu ñi seetaan Eye Africa TV yëpp, yeah.
Ñu bàyyi la nga doxal, seet la gaay xëyee tey.
Ok, ni ki nuñ koy defee saa bu ñu xëyee rek, noonu lañ koy defee tey itam, Amadou. Dañuy faral di am yenn ci kër ëttu yéenekaay yi ci biir réew mi ak itam ci biti réew. Dañuy faral di dem ba Sénégal di jël yenn ci seen kër ëttu yéenekaay, waaye dañu koy dooree suñu ëttu yéenekaay. Am nañ fi di Voice, di Standard Newspaper ak Point Newspaper. Sénégal ñu am fa Réew Mi Quotidien, Lii Quotidien, muy it ñaari yéenekaay yi foofee. Waaye dañ koy doore waat ci yéenekaay réew mi, bokk na ci di Standard. Standard xëy bind ci xëtam bu njëkk ay li nga xam ne mooy xibaar yu am solo. Su ko defee rek ñu xool bu ci njëkk, bokk na rek ci njiiti réew mi Adama Barrow. Am na benn kuréel goo xam ne kuréel gu ñu ràññalal ci wàllu li nga xam ne mooy gëstu, moo daal di rek amal ab gëstu, daal di xam ne rek ne lu jëm ci ñetteelu kayuk, wala sax bëgg am ñetteelu kayuk njiiti réew mi, muy rek third term, bu fekkee daf ko bëgg rek taxaw, ci gëstu bi nga xam ne def nañ ko, dina rek jur coow lu rëy te mën naa sax yëngal li nga xam ne mooy rek Géewu politique bi ci rek atum 2026, maanaam rek ñu ngi xam ne daal ne 2026 bu njiit réew mi di def tàttaam mën naa indi rek political tension ci rek réew mi. Ñu wax ci leneen, ci tàggat yaram la Standard ñëw sax. Réewum Gambia am na rek coach bu yees boo xam ne rek mooy tàggat suñu jiit yi ci rek 2 at, ndax contrat bi loolu la mu ngi war a door ci 1 fan ci weeru June ci at mu ñu nekk ni le, maanaam 1st June 2024. Loolu nag kii ko daal di tabbu muy jëwriñ di ñu dénk wàllu tàggat yaram ak ndaw ñi, muy Minister of Youth and Sport. Daal dinañu xam ne nag lu tolloon ci 90 candidate ñoo bëggoon rek daal di coach li nga xam ne rek mooy suñu Scorpion si. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñu rek tànn muy doomu réew Ireland, moom ci boppam moo rek doon ki nga xam ne moo gën a rek daal di yelloo li nga xam ne mooy place bi ci ba ñu leen rek daal di interviewé ak li ñu leen doon rek daal di laaj lépp lu ci aju. Ñu tëj loolee, waxaat ci leneen. Ñi nga xam ne rek Gambien si wala sax ñenn ci ñiy teewal réewum Gambie ci rek parlement bu rek ECOWAS, ñoom nag bu jiite ko ci nga xam ne mooy ñeenteelu di ki topp ci ki jiite ngomlaan gi, mu rek di fourth deputy speaker di Bilay Tunkara, ànd ak délégation bi ñu nga woon nag ca Nigeria, doon nag waxtaanee lu jëm ci wàllum nag kaaraange ak yu tolluwaayu politique ci rek li nga xam ne mooy ci région bi. Foofu ñu teewoon nag, bu weesoo Burkina, Mali ak Guinée, yeneen réew yëpp ñu bokk rek ci mbootaay gi teewaloon nañ fa seen réew yi, ñu waxtaanee lu jëm rek ci tolluwaayu kaaraange gi ak nes la ñu def rek ba gën koo daal di ñoŋal. Ñu tëj loolu, ubbi Point. Point moom xëy bind ci xëtam bu njëkk lu am solo. Su ko defee rek ñu ëñ ko xool ko. Mu ñu dellusiwaat rek ci presidential convoy bi, muy rek ndiiraanu njiiti réew mi def bi mu rek daal di amee l'accident. Loolu yi tax na nag ab policeman moom nag daal di ci rek ñàkk bakkanam, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu rek Point daal di nettalil. Ñu tëj Point, ubbi Voice. Voice moom it xëy bind lu am solo ci xarxanam yi. Gis ko defee rek ñu ëñ ko xool xët bu njëkk buñ ci àndal. Bokk na rek ci kenn ci député yi nga xam ne nag ci député yi fu ñii la, moom nag àdduna jëmee ci rek nguurug Sénégal gi, di leen ñaax ngir rek ñu daal di bàyyi Gambien yi nga xam ne rek ñu ngi leen téye foofee ca Sénégal, ñu daal di leen rek bàyyi ci nu mu rek gën a gaawee. Loolu lay ñaax nguurug Sénégal gi. Ñu wax ci leneen, professeur Sène moom nag daal àdduna ci lu jëm rek ci wàllu FGM. Nee na FGM daal luñ koy defee wala lu tax ñu koy def muy xarafal jigéen mooy du lenn lu rek wàññi li nga xam ne rek mooy xememteefub jigéen ci wàllum rek sëy. Moom nag moo ko wax, maanaam rek women's capacity for sexual feelings, mooy ngir ñu mën koo rek gën a contrôle ba xëy na noonu lañ doon yaree li nga xam ne rek mooy xale yi. Ñu wax ci leneen, bis bu mag bi muy Heroes Awards, ci gaawo gi les koy rek daal di amal. Loolu yi la ñu rek Voice Newspaper xëy moom indi daf ko rek ci xar-xaram bi. Dañu xam ne nag Fatou Camara moom mooy rek amal Heroes Award ci rek 25 fan ci weeru wi ñu nekk ni la, muy rek gaawo gi ñu daal di rek dëgmal foofee ca Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center. Amadou, li lañ koy tëjee ci yéenekaay yu réew mi. Su ko defee ñu dem ca biti réew. Réew mi xëy bindu lu am solo moom itam sax ci ki nga xam ne mooy Mimi Touré, ki mos naa nekk li nga xam ne rek mooy prime ministre ci nguuru ko Macky Sall gi. Moom ci boppam nag daal dina àddu ginnaaw ba nga xam ne bokkoon na ci alliance, maanaam ñu doon lëkkaloog Diomaye président, muy alliance avec la coalition Diomaye président. Moom Mimi Touré nee na daal amul lenn loo xam ne mi ngi koy xaar ci Bassirou Diomaye ci moom place, xaaru ci moom lenn. Daf ko doon jàppale ngir rek gëm na ne moom mooy rek candidat bu baax bi tey jëlee fi Macky Sall, lu jaadu woon la, moo taxoon rek mu daal di ci dugg ci biir rek xeex boobee. Ñu wax ci leneen, lii Quotidien moom itam xëy na bindu lu am solo ci rek xar-xanam bi. Su ko defee rek ñu daal di koy ëñ. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté, bokkoon ci farandoo Macky Sall yi, bokk itam ci APR, di it activiste. Moom nag jàllale nañ ko, maanaam defeere nañ ko fi nga xam ne mooy Rëbës, buñ ko doon mëngale fii muy ko Mile Two. Ci loolu nag bi mu janook ñi nga xam ne ñooy ko doon rek daal di audit, muy ñi nga xam ne ñoo ko doon daal di laaj ay question ci lu jëm loolu, moom nee na la mu at kàddu yi mu yëkkati jëmee ko ci kaw Ousmane Sonko, réccuwu ko tey, te tey la ko gën a mën a wax. Tey buñ ci tollee dina joxe lu tax mu daal di koy wax, maanaam dina indi li nga xam ne mooy ay proofs. Ba tey ci biir yéenekaay boobee, jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi ca Sénégal, moom nag àdduna ci lu jëm ci rek dige bi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dige woon na ko ci wàññi li nga xam ne mooy njëgub dund gi. Moom ci boppam nee na lii Bassirou Diomaye Faye waxoon daal, loolee doon na loo xam ne lu ñu daal di respecté la, ndax nag ñi ngi ci kawam di doxal.
Am na solo. Su ko defee jaajëfalaat bu baax, ndax la fi leer na te am na solo. Xibaar yi tamit indi nañ lu am solo. Jaajëfal newspapers yëpp ak seen reporters ci liggéey bi, am na solo lool. Xam naa ne bu ci kanamee da nga dikkaat gën a faram-fàccee mbir mi ci xibaar yi.
Ok, incha Allah. Mr Sonko, so there will be a political tension 2026 bu fekkee Jammeh, bu fekkee Barrow dafa taxaw for third term, because am na benn report bu wax loolu ne most likely There will be a political tension bu fekkee ne président bi taxaw na pour nekk candidate.
Yeah, loolu Garmi, loolu, I mean, loolu mun na nekk because I believe ne these are people who xam ne dañ ñëw on the ground, they did their survey and then they looked at the Gambia political situation, boobu lañ xool. So léegi naa gis ne suñ report lii, I mean, there could be a likely of such, but léegi tamit lu fa nekk mooy ne président Barrow, man foog ma ne moom dina taxaw third term, foog ma loolu, because I think moom mu ne time bu moo ñëw in nguur, mu ne is not power hungry. So if he is not power hungry and is a person, nit la boo xam ne daal daf dee taw ak waxam, because dafa defoon waxi waxit, understand, in term of 3 years, loolu noonu dafa nekkoon waxi waxit. So ñu ñaan ne bi tamit nekkul waxi waxit, ne moom mu ne yaa Jawara have served this country for 30 years, Jammeh for 20 years, so moom is going to make sure ne Gambia ñu am la ñu am. So léegi moom, I mean, moom moo wax ne term limit is gonna be part of his legacy. So respect ne Gambia have term limit, loolu is gonna be part of his legacy. So loolu moom, if he doesn't respect that, I mean, anything mun na happen, because Gambian yi tamit ñun suñ démocratie nag duñ ko foye. Loolu moom, that's very important. We have to make sure that our democracy is solid.
All right, thank you.
Amadou, jëndal ticket yi léegi mu jeex, 5000 la, table bi tamit koo jënd. Heroes Award bi, waaw.
D'accord naa, démocratie, luy démocratie mooy respect loi.
Waaw.
Waaye tam yang ba kii naka la Sonko, ñu bàyyi xel na ñun suñ constitution may na président mu taxaw third term, fourth, fifth term. Buñ réeree mbir loolu tam.
Moo tax
buñ ñu bañ a jaxase loolu.
Waaw, moo tax Darboe mu ne.
Waaw, bu ko constitution bi daf ko may mu taxaw. So loolu nag ñun tam fekkee ne démocratie mooy respect loo, ñu respect loo ne bu taxaw itam.
Waaye Darboe Bu fekkee draft constitution am na lañ wax.
xëccoo bi rek moo wéer. Waaw, bu draft fii, draft du fi am fii 2026, dara du fi am.
Non, président bi loolu la diggee, loolu la asoo nit ñi.
Du am nag.
De moo ñam bu ko wax. Gaa ngi ci process bi di.
Waaw, mu ngi suñ kanam. Yàlla baax na fii 2026.
All right, léegi
just 2 years 6 months, 2 years 7 months moo si des. Yàlla nañ ko fekkee.
All right.
But this constitution 97 bi.
Waaw, bu dee bii la.
Moom laa am yaakaar ne mooy dem élection.
Ok, jërëjëf.
Yes.
Nga tàggatoo wale ba suba, incha Allah.
Waaw, tàggu jox suma gan mu tàggatoo rek.
Waaw.
Jaajëfal gar mi ak lu fi xew yëpp. Ak ñi doon seetaan ñëpp, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah.
Waaw.
Su neexee borom mbaar mi.
Waaw, ngeen bàyyi complot West Coast yi nag fii.
Waaw, ma bàyyi suma honorable.
Moo ñaa, moo ñaa. Xam nga Amadou sax, man understand ma Amadou.
Non, bul wax ci man, bul wax ci man, waxal ci politique bi.
Amadou.
Waxal ci politique bi. Yow, non, gars yi dañ
Amadou, yow West Coast nga dëkk, yow Amadou, yow.
Kan?
Where are you staying?
Man dëkkuma West Coast la, man nekku, man bàyyi loolu sax taxul.
No, ok, ok, kéem la nekk, baax na. Ok, no, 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 Talib mu ngi laa toppatoo, baax na, amul problème.
Talib mu ngi maa toppatoo si lan?
Talib mu ngi laa toppatoo.
Man Talib, est-ce que ren xàmmee na ma sax man ci
Non, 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 ba mu ngi laa toppatoo, mu ngi def ay tali, moom tamit, I mean, they've already launched 300 million tali bi.
Xam nga problème bi mooy li nga war a wax ji. Kan moo war a nekk UDP candidate 20, si Talib wala Yankuba? Loolu mooy nekk mbir.
Non, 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 non. UDP, loolu jaragul. UDP party leader mu ngi fa. Mooy lawyer Ousainou Abubakar Numukunda Darboe. Am nga yéen seen problème bi mooy ne, am nga, dama bëgg a loolu, non, bëgguma wax sax, wax bi àgguñ si loolu. Waaw, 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 baax na. Non, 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 Amadou.
Waaye jarul mer di.
Amadou, non, man meruma. Man duma mer. Man duma mer because man dama xam ne UDP, we are intact.
Are you sure?
We are intact. You, wallahi, UDP is intact.
Because everybody saying Talib mu ngi push def, Yankuba di push.
No, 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 am nga li, we are.
And people are saying nga ne Barrow du taxaw, and people are saying maybe tamit Darboe du taxaw. Maybe du taxaw, waaye maybe du mun a taxaw. So if Barrow Waaye xam nga li beneen topic la.
No, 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 no. Amadou, Amadou, li beneen topic la.
Waaw.
Ba lu ma la bëgg a wax fii mooy ne suma brother President Barrow, man, I am advising him as a brother.
This political game, mind game du fi am de, ay mind game. Waxal UDP nga.
No, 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 suma brother la, suma brother la, suma brother la, billahi, billahi, suma brother la, suma brother la, suma brother. Loolu moom doo mën a stop loolu. He's my brother. Ba lu ma la wax fii mooy ne man ko advice ne let it not stand 2026. Affaire UDP nag, loolu laa la wax, Amadou, UDP, we have a leader. Loolu moom la war understand. We have, mooy Ousainou Abubakar Numukunda Darboe, mooy sunu leader bi. So why you people, you always, am nga, lu tax, Lu tax demuloo Citizen Alliance nga ne Rafi Diab o keneen keneen?
people?
Lu tax demuloo GDC nga ne kele kele? But yéen seen jëmee UDP rek, booy.
Voilà, jërë ngeen jëf.
Moo tax ma gom la nag. Well, anyway, Amadou, thank you thank you so much.
Thank you for
I think tey moom, It's a great program.
Thank you. No, you are coming back because we'll talk about UDP and we iron out all these things. All right, thank you.
So council will come and buy time, inshallah.
All right, no problem. All right, thank you very much. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëfalaat Sirifo bu baax. Xam nga moom saa yu ñëwee rek foofu mu tàngal affaire yi, comme ñaawro léegi daw na. Ah, Sirifo mu ñëw borom borom. Waaw, exactly. Jërë ngeen jëf and have a nice day. We'll be back tomorrow, inshallah. Thank you very much for watching. Bye bye.